Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Alhamdulilah, bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax dal leen ak jàmm seen émission bu mag bi, muy émission bi nga xam te rek mooy Pencum Lasrar. Pencum Lasrar nag ñu koy amal rek mardi bu jot rek bu heure bi jotee 19h jàpp 21h, ñu ci ànd ak seen cabinet Tawfekh. Cabinet Tawfekh nag ku ko wax ku ne sa xel dam ci El Hadj Malick Sall, muy cabinet boo xam ne macha Allah day yëngu ci li nga xamante rek mooy wàllum wér-gu-yaram, mais tamit day yëngu ci wàllum ñaan ak wàllum listixaar. Xam naa nag balaa ñoo dugg rek ci débat bi, dinaa présenter li nga xamante rek mooy feebar yi nga xamante rek El Hadj Malick Sall da koy faj. Li ci mel ne hémorroïde, muy hémorroïde externe ak interne, mooy hémorroïde bi nga xamante dafa feeñ wala bu nëbbu. Bokk na si tamit ndoxum siti. Ndoxum siti moom dégg ngeen ko, mooy ndeyu jàngoro yi. Bokk na si tamit li nga xamante rek mooy faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle moom toj na réew mi, lëmbee na kër yi, tas na sëy yi. Bokk na si tamit li ci mel ni ay listixaar. Bokk na si tamit musluwaay da koy joxe, waaye tamit ubbeekaay tamit lu am solo loo xam ne la ndaw ñekk sama genre gi soxla nañ ko bu baax a baax a baax. El Hadj Malick, xam naa balaa ñëw dugg rek ci li nga xamante rek mooy débat bi bu baax a baax a baax, dama lay bàyyi rek nga présenté wu ak auditeur ak auditrices yi nga xamante rek ñu ngi ñuy bàyyi xel sur la 99.3 Dina Ji FM. El Hadj Malick, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waa kay, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, Xaaji Waali, di wax auzu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayatu an nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya wadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu sëñ Waly, di nuyu mbooleem ñu ñuy déglu, waaye di wax baatu inna lillahi itam wa inna ilayhi raji'un, di jaale ñépp ki nga xamante ni bi moom mooy imam Alioune Badara Ndao. Waaye ci njaale yooyu bu ñu jëlee ñaar lim ko, bokk na ci sunu wayjur Oustaz Alioune Sall, yal na Yàlla yokk ko wér, ak ki nga xamante bi moom mooy borom kër gi di Cheikh Mahamadul Haadi, dañ ko teg ci mbooleem borom xam-xam yépp, ñu jaale lañ ko incha allah. Ñàkk nañ ko rëy koo xam ne daal Yàlla na suñu borom yërëmal ñu ko bu baax rek incha allah.
Amin amin. Jërëjëf El Hadj Malick Sall ci présentation bi nga xamante rek def na ko. Man it xam naa noonu lay def rek ñaan ak ki nga xamante rek mooy Oustaz Alioune Badara Ndao, Yàlla xare ko àjjana te seddal suuf ci kawam bi jaay Moustapha alayhi salaam. Waaye Oustaz, xam naa dañuy dugg rek ci li nga xamante rek mooy jàngoro yi nga xamante rek moom ngay faj. Li ci mel ni ñoom hémorroïde. Xam naa hémorroïde la ñuy dalee nag tey. Hémorroïde nag dafa nekk loo xam ne Oustaz, macha Allah, dafa bari te ñu bëree bari ñu ngi koy instant Bi ñu ngi koy dund te xamuñu lan moo waral hémorroïde ak hémorroïde lan moo koy waral, hémorroïde conséquences yi nga xamante rek oustaz war na ko jur ak manifestation yoo xam ne xam nga ñu si bëri balaa ñoo ñëw rek ci ki nga xamante rek mooy fajkat bi dafay dem ba commencé génn ñu door a xam ne kat dañoo hémorroïde. Mais oustaz, hémorroïde naka lay manifesté wu ak hémorroïde mooy lan, oustaz?
Jërëjëf Serigne Waly, xam nga hémorroïde moom dafa doon loo xam ne lu doy waar la. Te wallaay nii nga ko defee sax sànq démb rek kon am na ku ma woo din ma wax ne ma hémorroïde moom bëggoon nañ nga ñëwaat ci. Donte man préparé woon naa yeneen ni tomb sax, waaye comme ñoom ñun ñooy seen Baay Faal, ñoom ci luñ bëgg rek li ñu nekk. Mooy lu jëm ci hémorroïde moom fu muy tàmbalee ci doomu aadama bi moom mooy ndoxum siti. Toujours ndoxum siti moom mooy bunt bi. Léegi nag ballonné bi muy ballonné bu boobaa day fekk boobu yàgg na def nit ki seere. Xaajawaale hémorroïde mën na jàpp nit ki, nit ki du mën a yor sax karaw, nit ki du mën a yor sax karaw, te mën na ko indil gàllankoor ci côté wàllu amum doom. Mais yooyu nag incha allah rabbi bu jokkee ak ñun incha allah Yàlla dina ci def ndam ba bëgg-bëgg yi dina sotti. Beneen ba sax mooy teg nañ fi sax garabu hémorroïde boo xam ne ku déglu publicité bi incha allah bi ñu war a déglu, bu ngeen ko dégloo da ngeen gis njëriñ li nga xam ne moom mooy ci njëriñu garab bi. Dina am yenn information ba yoo xam ne ànd na ci publicité bi, bu ko defee danañ leen ko laajaat, bu ko defee ku ko ci gañe incha allah suñuy dem ñu bàyyi ko ci rajo bi, boo fi jaaree jël ko incha allah.
Jërëjëf Oustaz Malick, xam naa hémorroïde, xam nga hémorroïde dafa am bu feeñ ak bu nëbbu. Hémorroïde bu feeñ mooy lan ak hémorroïde bu nëbbu mooy lan, oustaz?
Jërëjëf xaajawaale, hémorroïde bu feeñ mooy hémorroïde boo xam ne boroom am na picc ci suufam. Waaw, mën naa ba nekk bañ a nekk ci suufam tam nekk feneen ci moom, waaye loolu moo gën a bëri. Hémorroïde képp koo xamante ne bi am na ko, bunt bi daal njëkk a def mooy dalay seereloo lu ci gën a bëri, surtout bu chronique nga jékki-jékki Cheikh Niass mim daal biir bi dafay yooxu, loolu ci xeetu hémorroïde la. Waaye àgg na ci sax di gàllankoor lu jëm ci wàllu kàttan. Kon xaajawaale hémorroïde doon na loo xam ne lu doy waar la incha allah rabbi.
Jërëjëf El Hadj Malick, xam naa rek damay ñëw ci traitement hémorroïde externe ak interne, ñoom ñaar ñoo yem durée de traitement wala traitement bi différencié na?
Waaw, bu fekkee ne externe mooy ban?
Bi génn.
Waaw, bu fekkee ne bii génnagul la, nga xam ne boobaa dalay door a dal yàggul, ndax hémorroïde balaa génn rek fekk booba yàgg na ci doomu aadama bi. Waaye bu fekkee ne yàggul, ndax dafay door a commencé, benn traitement bii ma indiwaale moom ngay jël nga naan ko mu féetee boor incha allah. Waaye nag bu fekkee dem na ba yàgg nag ba génn, moom minimum di nga am ñetti traitement ba ñeent incha allah. Ñeent nag moo gën a wóor, waaye ñett moom foo ko jëlee moom da nga gis ne moom incha allah benn bi rek fi ñu ko tàmbalee jël ngay gis ne lii ma jël kat moo gënoon ñàkk koo jël incha allah.
Jërëjëf El Hadj Malick, xam naa ñi ñuy déglu ñi ci ëpp am nañ li nga xamante rek mooy hémorroïde, waaye bi ngeen déggee El Hadj Malick xam ngeen ne moo yor solution bi. Hémorroïde daal képp koo xam ne rek yaa ngi koy jàmbat, mën ngaa wax ne instant bii kat jàmbat gi mën naa jeex. Ñëwal rek damal cabinet Tawfekh fële ca Latmingué nga gisee ki nga xamante rek mooy la solution muy El Hadj Malick Sall. Incha allah bu ngeen jëflante rek incha allah di nga am li nga xamante rek mooy lu dal xel. Comme ni nga ko
Te bu fekkee sax ñëw bi lu ci gën a bëri, ñëw day xaw a jafe ci ñoom. Waaye ñun képp ku ñu dégganteel ba ñu jot sa xaalis, ñun xam nañ benn pexe la ñuy def ba nga jot ci. Ñaar rek mooy am, mooy nga jël ci ko wala ñu jox ko moto mu andi ko, wala ñu am ku ñu la booleel gaaraas Ñooro jox ko ko mu jox la ko incha allah. Ñett yi daal moom mooy am incha allah ci képp koo xamante ni bii jël nañu alalam incha allah.
Jërëjëf El Hadj Malick ci leeral yi nga xamante rek def nga ko ci ndoxum siti. Xam nga ndox kii ci hémorroïde, xam nga hémorroïde dafa bëri, looloo tax ma njëkkee ko. Wax ne na sax ndoxu siti moom mooy ndoy jàngoro yi. Waaye dama jël rek hémorroïde njëkkee ko ndax hémorroïde dafa bëri bëri goo xam ne faaw ñi yaatal ci bu baax a baax a baax, ndax ñi nga xam te rek ñu ngi koy souffrir, ñi ngi koy dund, ñi mën a xam ne kat ñoom dañoo hémorroïde, même bu génnagul tamit ñi xam ne dañoo hémorroïde, ndaxte ñi ci bëri balaa ñu ko xam rek dafa génn, te bu génnee comme ni nga ko waxee traitement bi dafay gën a durer. Te kon yaakaar naa bu ñu déggee annonce bi nga di explication yi ñu ci def rek incha allah ñi nga xam te ñu ngi koy souffrir ñoom daañu def nag jël tenir compte nag kat instant bi kat man dama hémorroïde, kon xaaral ma dem faju balaa ma loru. Xam naa kon El Hadj Malick dañuy def direct rek dem ci li nga xam te rek mooy ndoxum siti. Ndoxum siti comme ni nga ko waxee moom mooy ndey jàngoro yi, moom sax mooy waral li nga xamante rek mooy hémorroïde. El Hadj Malick, lan mooy ndoxum siti ak ndoxum siti naka lay manifester ak nit ki tamit naka lay dem ba xam ne moom dafa ndoxu siti?
Dafa am ndoxum siti, waaw. Loolu Lu jaraleer la. Keroog nag benn mag doon na wax ne ñun dañuy yéex a joxe numéro bi, ne ko ah ñun de pourtant ñu ngi joxe de, xam naa ne ndeysaan. Waaw, incha allah danañ ci ñëw léegi. Ndoxum siti xaajuwaay, bunt yi njëkk mooy ci ndoxum siti day gàllankoor karaw, day gàllankoor karaw gi nga xamante ne bii moo nekk ci doomu aadama bi, nga xam ne pour mu yar karaw problème lay doon. Yaram bi di def picc, ah jàpp suufu tànk bi di tàng xar. Léegi nag traitement bi ñu yor moom bu dee foofu rek la yem, benn bi rek ngay jël, mun na dem ba gàllankoor itam góor gi ci wàllu kàttanam. Bu waaw, mën na dem ba gàllankoor góor gi ci wàllu kàttanam, waaye loola incha allah bu ko jëfandikoowee incha allah Yàlla dina def tawfiq incha allah rabbi ba loolu saafaraw incha allah.
Jërëjëf El Hadj Malick, traitement bi moom day gudd wala?
Déedéet, parce que boo xoolee lii ma téye sachet bu ndaw la. Ñetti traitement moo nekk ci moom. Léegi nag ku ko jël dañ la wax noo koy toggee ak yan kaas nga ciy jël incha allah rabbi. Waaw, mais bu loolu amee rek incha allah ndam dina feeñ. Te siti bi mën na jàpp nit ki yàq yaramam ba nga xamante ni bii dafay am ay góom. Waaw, dafa am ay góom, am ay picc nga xam ne day jékki-jékki picc yi génn ci yaram bi. Waaw, ñi dem di jëfandikoo leneen comme lu wàllu piqûre pour lu ko kii. Mais bu boobaa piqûre boobu fajul ko, waaye il faut nga am loo naan mu faj ci biir, faj ci biti. Piqûre bi nag mën na koo faj, piqûre bi mën na koo faj, waaye li wóor daal man ci li ma xam mooy gis naa ñu ko pikiiru ci fii Kaolack, mais terewul traitement bi moo leen mujj satisfaire incha allah, du ñàkk ñu ci woote incha allah.
Jërëjëf El Hadj Malick, xam naa piqûre bi kaw gi lay wéral rek, mais biir ga xam naa foofu lay feebar bay des.
Dëgg la.
Jërëjëf El Hadj Malick ci leer li nga xamante rek def na ko ci ndoxum siti, surtout da lay xeeñ lu li ci mel ni kawar, mais tamit say tànk day faral di xarag ya ci aju. Kon xam naa tamit yéen ñi ngi ñiy déglu am ngeen ku si am ndoxum siti. Ndoxum siti yaakaar naa mooy kuli de.
Waaw, moom mooy kuli.
Waaw, mooy kuli. Xam naa am na maire yi ñuy déglu ñoom xamuñ ndoxu siti, xam naa faaw ñu dikkal leen ci moo bi kuli. Waaw, koo xam.
Xam nga ndoxum siti ak hémorroïde moom nee naa saay-saay la boo xam ne tur wu ne wooyee nañ ko. Ay piccum Kajoor, ah piccum lii, piccum laa, yooyu yëpp ci xeetu tur yi la. Waaye daal hémorroïde, ndoxum siti moom dafa bëri lool ñu koy jàmbar incha allah xaaji waay.
Jërëjëf El Hadj Malick ci leeral yi. Ndoxum siti moom yaakaar naa comme ni nga ko waxee rek, moom mooy ndeyu jàngoro yi ak problème yi nga xamante rek da koy engendré ci doomu aadama bi. Surtout moom bu duggee rek mooy porte bi, moom bu xasee ba ibbeeku moom mën ngaa wax ne instant bii rek exposé nga yow ci feebar yi, surtout feebar yëpp mën nañ laa dugg. Kon ñi nga xam te tamit Yàlla daf na ñi am li nga xam te rek mooy ndoxum siti, neen gaaw faj ko balaa moo jur leneen ak leneen ak leneen, ndaxte ndoxu siti mën naa jur hémorroïde ak yeneen ak yeneen yoo xam ne peut-être daañu ci ñëw incha allah ci bu ñu xuusee ci waxtaani ba ci kanam. Ma El Hadj Malick, xam naa ndoxu siti moom certainement dañ ciy des, ndax ndoxu siti xam naa gravité bi fu mu toll faaw nga gën cee xuus xuus ci ba ki nga xam te tamit mën na ko moom it mu ngi koy souffrir instant bii nii, mu ne kat instant bii nii bu ma toog toog instant bi toog amatul, faaw ma dem, ndax am na koo xam ne peut-être day toog naan xaaral xaaral, mais instant moom bu ko jàppee rek pour explication xam ne moo koy permettre moom tey bu ko dalee rek mu ne ah toog kat amatul, instant bi pexe amatul. Pexe bi mooy lan? Pexe bi moom mooy ma dem faju ji.
Dëgg la. Te xam nga ndoxum siti moom gravité bokk na ci jàpp yaram bi di ko diisal, di ko tayalloo. Léegi boo xalaat tuuti rek mën nga jàpp sax ne liggéey la. Lu ci gën a bëri ndoxum siti dafay feeñ ci moom. Mais gravité bi weesuwul nit ki toll ci war a am yëg-yëg pour jotee ak soxnaam, loolu mënul sotti, loolu gravité la. Wala nga toog gis nit koo xamante ne bii dara xew na waaye mënul dem. Lu tax mënul dem? Dafa am li ñuy wax mauvaise haleine, mooy gémmiñ goo xam ne dafa xeeñ. Loolu hémorroïde bu nëbb moo ci gën a bëri, bu dul rab. Hémorroïde bu nëbb moo ci gën a bëri. Léegi foofu nag gravité la, ndax yow yaa ngi war a am ay soxla yoo war a doxi, waaye mënoo dem ndax yaa ngi sóoraale ne su ma demee dinaa gêner nit ñi ak yu mel noonu. Xeet la ci xeetu gravité yi. Te wér gi yaram dafa gën wéri di yaram. Te tawat moom nekk ak moom gravité bu rëy la, Haaji Waale, incha allah.
Jërëjëf El Hadj Malick, xam naa def nga sax benn transition ci li nga xam te rek mooy néew kattan. Wax nga ne sax hémorroïde kii ndoxum siti dafay dem ba indi li nga xam te rek mooy faiblesse sexuelle. El Hadj Malick, faiblesse sexuelle mooy lan ak nit ki nan lay def ba xam ne moom dafa am faiblesse sexuelle?
Jërëjëf Haaji Waali, waaye laata loolu tam ñu fàttali leen ne ñun Sunu cabinet Latmingué la nekk. Incha allah mën nga joxe numéro yi bu dee jàpp nga ko foofu.
Waaw, jërëjëf El Hadj Malick, xam naa rek ma dugg ci numéro yi, mais xam naa balaa ñuy ibbi antenne bi nag faaw ñuy def ay leeral yu bëree bëri ci feebar yi. Après door a ibbi li nga xam te rek mooy antenne bi. Mën ngeen di def 77 252 75 53, 77 252 75 53, wala ngeen def 77 330 24 78 du moins 330 24 43, 78 330 24 43, wala ngeen def 70 840 63 26, 840 63 26 70, wala ngeen def 33 861 45 60, 33 861 45 60, El Hadj Malick.
78. Incha allah. Ok, xaajuwaale léegi defe naa yaa ngi doon laaj ci faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle ni ko nit di xamee moom mooy bi ci gën a simple rek, nit war a soxla soxnaam mais du am sax appétit bi. Loolu déjà faiblesse sexuelle fa la loolu tàmbalee. Mbaa balaa nit ki di mën a sëy ak soxnaam, il faut ñu jàppale ko. Lan mooy jàppale? Dem jënd benn comprimé naan ko ngir sagal sa bopp. Waaye bu boobaa nag inconvénients yu bëri da cee nekk. Léegi nag foofu bokk na ci lu ko nit di mën a xamee. Mbaa nga gis koo xamante ne bii tey mën na sëy normal, du am jafe-jafe, mais bu subaa bu sëyaatee rek dafay am problème. Soit awra bi bañ a dëgër dëgër bi mu war a dëgër, wa ilaa mu gaaw a éjaculer. Bu fekkee ne nag heure bu nit ki tiimee soxnaam fitam ne tëf, mu mel ni dafa am lu ko tiital, awraam dellu, loolu bu boobaa nag rab da cee rax. Bu boobaa rab da cee rax. Waaye loolu il faut bu fekkee sa fit dafay feeñ nag moom bu baax da ngay jël traitement bi, waaye du tee da nga ci boole lu jëm ci wàllu rab insha allahu rabbi, ndax bëri na luy gàllankoor nit ki rab rek la. Bu fekkee rab kese la sax, bu boobaa jarul jël traitement bi, da ngay fajwul loolu noonu di jaxase sa fit. Bu ko defee rek insha allah ndam feeñ ci. Am na koo xamante ne bi itam moom it dafay jàpp ne moom sëy moom heure bu ko defee dafa war a yàgg wala warul yàgg, xel mi di jiixi jaaxa, nan laa war a mel, nan laa war a fekkee kii lii ak laa ak laa. Loolu faw amul pexe, loolu faw nga teel a am problème boobu. Moo tax toujours li ma waxoon sama émission passée, nee woon naa xel moom dafa bokk ci lu am solo ci li ñuy wax wàllu sëy. Buñ ne sëy nag jëkkër ak jabar moo ñu tax a wax insha allah rabbi haajowaale.
Jërëjëf El Hadj Malick, ndaxte dafa bëri comme ni nga koy faral di waxee sax, xale yi ñoo koy dafa. Lu tax ñu koy gën a seetlu ci li nga xam te rek mooy xale yi, El Hadj Malick, instant bi?
Waaw, loolu nag question bu jara laajte la. Ñaar rek moo ko waral: fo bu bari wala masturbation bu bari. Loolu rek moo ko waral. Ndax gis nga bakkan, il faut ñu yar bakkan, ndax bakkan moom boo ko toppee ci bëgg-bëggam rek dalay sànk, boo ko toppee ci bëgg-bëggam rek dalay sànk. Waaye nag wax dëgg Yàlla li jaadu woon moom mag moo ko waroon a jàmbat. Waaye gi nga xaajuwaale garab gi képp ku ko jël, amal 90 ans, wallaahi wal quraan, amal 90 ans nga am faible, nga am néew kàttan, nga jël ko moom bu baax a baax. Boo paree bu la neexee nga takki ko am 25, parce que loolu du doon problème. Loolu du doon problème incha allah rabbi. Moom dafa bëri ay gàllankoor yuy feeñ ci doomu aadama bi ci xeeti yu mel noonu. Bakkan rek la nit di jiital. Te et puis am na lu nit di def ci jabaram nga xamante ni bii tey nit ki buñ violé jabaram dootul nekk góor ba abadan. Am na boo xam ne bu nit ki séqee ak jabaram wala keneen séq ak jabaram wala ñi defal ko ay doomam, nit muy jàng Cheikh Niass dab ko pour violer ko, moom dootul nekk góor. Yooyu nag xeet la yu ñu war a wëtandiku. Am na beneen nag boo xam ne moom yambar yee koy def. Tàggoo nga ak nit ki, nga ne ko waa yow moom xaw ma kan, waaye kenn dootu la jëriñoo. Démb envoyé nañ ma benn lien boo xam ne ci loolu la mu doon laaj, ndax lii lu am la, mu ne am na. Waa ji 2007 la tàggoo ak jëkkëram, la jëkkëram gaañu, te ba jëkkëram nekkee ci feebar la ko annoncé ne ko nag wax dëgg Yàlla moom ñaanal Yàlla mu wér, waaye feebar bi bu mu ci Yàlla faatee moom pere nga ci jëkkër. Loolu moom wax dëgg Yàlla du yëfi nit daal, man ci li ma mën a jàpp.
Est-ce que loolu du fiiraange, Oustaz?
Waaw, loolu mën na nekk, waaye itam foo gisee ñu gën a bëri ci loolu, dañoo am faiblesse sexuelle, wóoluwuñ seen jabar.
Ah. Ok.
Waaw, foo gisee lu gën a bëri ci loolu rek noonu la demee. Te nag sëy moom damay wax ne kóolute moom moo la lépp, incha allah rabbi, waaw.
Jërëjëf Oustaz, xam naa dañuy bañ ñi dévoiler secret bi, xam naa looloo tax ñi waral loolu. Mais tamit fiiraange peut-être mu am ci, ndaxte ñu ne benn waaye defoon na ko kat am jabar.
Dëgg la, waaw.
Jabar dina xam naa macha allah dafa jong ma. Ba mu demee nag ba feebar boo xam ne métti na ba mu war a ne na feebar bi nag day gën àdduna. Mu dajale famille bi yëpp bañ dajee, mu ne man daal leen rek moo métti ndax damaa sida.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Pourtant sidaawul sax, mais problème bi mooy mu ngi bañ ñi takk jabaram, ndax bu ñu ko takkee rek peut-être dina la wàll sida.
Waaw, mu takk jabaram.
Looloo tax mu ne dafa sida, moo tax fiir dafa métti trop trop trop, El Hadj Malick.
Ndeysaan. Doy na waar, doy na waar, doy na waar, incha allah.
Day na waar trop trop. Faiblesse sexuelle moom oustaz xam naa bari na ndaw ñu ba ñu baree ba.
Waaw, man gis naa ne sax saa bu ñëwee sax war nañ ci laal dara, ndax am na koo xamante ne bii keroog déglu woon na, waaye am na keneen koo xamante ne bi tey jii lay door a déglu émission bi.
Wallaay.
Ah, incha allah rabbi.
Waaw, loolu dafa am solo ndaxte ndaw ñu bëree bëri instant bi dañuy nekk ci mbedd mi guddee tër yi, nekk di taxawaalu ba yenn heure yi, wallaay du dara.
Dëgg la.
Kër ga daal bu ñu fa demee macha allah.
Kër ga moo neexul rek.
Kër gaa neexul, waaw kay, comme ni koy gars yi di waxee, kër gaa neexul.
Incha allah rabbi.
Looloo tax xam naa ñuy nekk ci àll bi karang-karang yi ba guddee yenn guddee yi, loolu mooy waral loolu oustaz.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Xam naa nag comme ni ko El Hadj Malick waxee rek, moom mooy la solution. Am na li nga xamante rek solution bi ci li nga xamante rek mooy faiblesse sexuelle. Wax na ko, bu ngeen ko ñamee rek incha allah di ngeen taxamte ko bu baax a baax a baax, ndax di ngeen xam ne wax dëgg fi Yàlla jël ngeen médicament boo xam ne macha allah am na solo, am solo goo xam ne foo ko natt rek weesu na ko.
Incha allah. Incha allah.
Lii ki nag lu ñuy wax li muy saf kat que màcc ko xam, kon da ngeen koy màcc ba pare door a xam nag mbir bi mooy lan incha allah.
Incha allah.
Waaye El Hadj Malick, xam naa dañuy dem nag ci li nga xam te rek mooy musluwaay.
Incha allah.
Musluwaay moom it lu am solo la, surtout ci jamono ju ñu toll nii, ndaxte jamono jëf dafa toll jamono joo xam ne jamono ju compliqué la. Ndaw ñi kenn xamul, da ngay gis koo xam ne dafay nekk ci barab waaye day nekk ci mbir, mais tamit yu gàllankoor yi bëree bëri bëri di ko ci dal. Oustaz, musluwaay tamit ndaw ñi soxla den ko bu baax a baax a baax. Oustaz, musluwaay lan nga ciy jox ndaw ñi ak lan mooy musluwaay ak kan lañ war a wutal musluwaay tamit?
Ok, jërëjëf Hadji Waly. Musluwaay lu baax la, ndax doomu aadama bi, man dama xalaat est-ce que publicité bi di ñëw après ñu door a continuer.
Ok.
Waaw, publicité bi, waaw.
Xam naa rek dañuy dem rek jëli publicité bi incha allah, moo dikkal ñi si li nga xamante rek mooy kii yi musluwaay ak ya ci aju.
Incha allah, waaw. Musluwaay, waaw. Tëjal sa micro.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, Serigne Malick Sall dëkk Touba Latmingué di tradipraticien bu mag, xam-xamam màcc lool ci wàllum pàcc, di ku Yàlla baaxee. Serigne Malick Sall di ku gëstu, ku am xam-xam te nattable wuñu ko. Mu ngi dëkkee Touba Latmingué. Dina faj yi ma lay bëgg a limal: ndoxum siti dana ko faj, hémorroïde bu nëbbu bi ak bu feeñ bi. Yow mi nga xamante ni dangaa am faru rab, muy ci ku góor ki ak ci ku jigéen ki, faiblesse sexuelle, maanaam ku néew kàttan, jigéen ju am jafe-jafe pour am borom kër dina ko faj, ak góor goo xam ne dafa am jafe-jafe ngir am soxna, rawatina yow mi mënul am doom, dawal nga seeti Serigne Malick Sall. Yow mi bëgg bayre wala ubbiku, moo xam da ngay jaay wala da ngay liggéey wala da ngay yëngu ci lu mu mën di doon, yow mi amee wet guy metti wala jafe-jafe ci sa wàllu yaram, waaye yow mi nekk bitim réew te bëgg këyit, këyit tëla lool, maanaam nga bëgg a tukki bitim réew rek, dawal seeti Serigne Malick Sall. Ku cat sonal lool ba loo dugg mu yàq ko, moo ci gaaw lool. Jafe-jafe ci wàllu këyit ak lu mu mënti doon, moo xam da ngay lijjanti këyit ngir bëgg a liggéey, da ngay lijjanti këyit ngir sam njàng, lu jëm ci wàllu examen da ciy ñaan, moo xam baccalauréat wala BFEM. Yow mi nga xam ne da nga am jafe-jafe ci sa wàllu kër, ci sa wàllu yaram, ci sa wàllu njaboot, wooteel ci numéro yi ma lay bëgg a limal: 77 252 75 53, 78 330 24 43 wala 70 840 63 26 wa 76 257 86 81. Ngeen oote ci numéro yooyu. Serigne Malick Sall dëkk Touba Latmingué dinañ nekk Dakar Sotrac, station Kër Massar, ci marché bi ngay jëlee oto nga wàcc ci étage bi, nga woote ci numéro yooyu ma la limal. Serigne Malick Sall dana fa bàyyi ay garabam, bayre bu foor moo ci aay. Waaye nag Serigne Malick Sall yemul foofu. Da ngaa bëgg listixaar gu leer, Serigne Malick Sall day jël sa numéro, dina la defal listixaar, fanaan noonu la, wax la li nekk ci yow biir ak biti. Yow mi yor loxo buy metti wala bëñ buy metti, Serigne Malick Sall dana ko faj ci gratuit. Ku ñàkk liggéey, koo xam ne lu mu dugg mu yàqu, ay jafe-jafe ci wàllu liggéeyam, ay jafe-jafe ci wàllu yaramam, nga woote ci numéro yooyu. Serigne Malick Sall di tradipraticien, li muy faj lépp mënuma ko lim.
Woote leen ci numéro yooyu, di ngeen ci am yu leer.
رب العالمين بسر الفاتحة.
Bismillah. Xeraw looti leen tey ma xibaar leen di woote kaay leen ku yegg si rekk féex ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabine Tawfekh ku Yàlla baaxal mayam du jeexal leer na Sénégal kabine Tawfekh. Ma dem ba Kaolack laaj ka fa gën mag ñu tegtal ma nag ca boroom Tawfekh. Latmingué laa jëm dëkku cosaanam ku ñëw ba fii xam li waral Tawfekh. Coono ak metit lii kum taxatiit demal ci Malik defal la Tawfekh. Tawat jeex na tey njàkkeri tiis fay léegi amul lay ñu seeti Tawfekh. Kan la di foore noonu la foore ku bëgga bayre demal balaa yeex. Ku am faiblesse sexuelle du wees te bëgg nga yees balal ba raw neex. Danga am siti ci biir mbaa biti xasan di metti wala yi day jeex. Ku ubbee ku ñor ñaan gi da ko yor aar la ku lay lor pexem dafay jeex. Danga prostate bëgg nga am baat musluwaale cat lépp a ngi nii faax. Am nga hémorroïde ñëwal saa xarit nee ko far yu réet nga daldi nag féex. Mënee suma lim lépp damay luum kenn dootu miim ay mbiram du jeex. Fajal aajo yi wéral tawat yi dalal nga xel yi naxante fi jeex. Am ñoo la nammoon am yaa ñu nammoon ñépp la nammoon ku la gis rekk féex. Bismillah.
Am yaay ñi namoon am ñoo la namoon ku la gis rek féex macha allah El Hadj Malick.
Wallaay ndeysaan.
Am na solo, am na solo. Xam naa rek ñu ngi woon ci li nga xamante rek mooy musluwaay ak yi ci aju.
Musluwaay, waaw.
Xam naa rek dañuy très rapidement rek dañuy dem rek ci li nga xamante rek mooy musluwaay El Hadj Malick.
Jërëjëf Hadji Waly, waaye itam di wax ñëpp itam ne nañu xaar émission bi ci cabinet Tawfekh TV te ñu dugg foofu abonné fa incha allah rabbi. Émission bi passé ba mu am na solo. Ci bëri ci commentaire yi loolu la ñu wax. Hadji Waly, gis nga ubbeekaay wala musluwaay moom lu am solo la, surtout ma ku ñuy tudd. Waaye cangatu musluwaay pour nga xam ne cangat bii baax na, cangat bii am na njëriñ, koo gëjoon a dégg moom ngay dégg ak yu mel noonu. Li tax mu baax nag mooy làmmiñ dafa doon lu doy waar. Am na làmmiñ yoo xam ne lu ñu tudd, am na làmmiñ yoo xam ne luñ tudd day gàllankoor. Am na làmmiñ yoo xam ne tey bu nit doon dugg ci dara ba nit ne làmmiñi nàngam, loolu gàllankoor da ci am. Am na bët yoo xamante ne bi itam lu ñu xool mu yàqu. Bëriwaa na avortement yu am, wallaahi wal quraan, bëriwaa na avortement yu am, cat dong ak làmmiñ moo ko waral. Léegi nag loolu moo tax mu baax lool ci musluwaay nit am ko ci sa wàllu yaram incha allah. Boo ko amee rek bëriwaa na luy am, maanaam Yàlla mën na la cee dimbale. Ñun nag musluwaay am nañ ci ay càngat, waaye am nañ ci loo xam ne wàllu ndombo la incha allah ci képp ku ko bëgg incha allah rabbi waaw.
Jërëjëf El Hadj Malick, ku dem ba fii tey demal fa Tawfekh macha allah. Am na solo ci li nga xamante rek mooy musluwaay. Musluwaay moom xam naa ndaw ñi ñi ci ëpp wala ndaw ñëpp sax lay wax wala ak mag ñi tamit ñëpp soxla neen ko, ndax bu ñu déggee li nga xamante rek wax nga ko lu ci mel ni ay avortement ak yi ci aju tamit nit ki di dugg ci yoo xam ne tamit nit wax ko wala nit xool ko tamit mu am ci ay gàllankoor yu bëree bëri. Loolu yëpp tamit loo xam ne dañ luñ ci lu ñu war a mën a rëcc la, te rëcc ci du dara lu wuti ay musluwaay ak peut-être ay càngat lay doon wala ay ndomb yoo xam ne peut-être dañu ko am. Comme ni ko El Hadj Malick waxee, am na ci moom ñaari côté la ciy demee. Da ciy demee càngat tamit, mais da ciy demee ndomb. Kon macha allah yéen ñu ñuy teewlu sur la 99.3, dégg ngeen li nga xam te rek borom cabinet Tawfekh wax na ko, mooy la solution El Hadj Malick Sall ci li nga xam te rek mooy musluwaay. Waaye Serigne Malick, musluwaay nag buñ ko waxee ba noppi, xam naa boo muccee pare bëgg nga tamit ibbeeku, xam naa ibbeekaay tamit lu am solo la oustaz. Fa aw nga tamit nga ñëwal ci li nga xamante rek mooy auditeurs yi tamit ibbeekaay ak solo ci nga xamante rek am na ko ak kan moo war a wut ibbeekaay.
Jërëjëf Hadji Waly, ki war a am ubbeekaay daal mooy koo xam ne am na ci lu mu jàpp.
Dafa am mbokk ma woo bu dëkk Koosi, muy waajur bu baax, bitey la sant, turam lay fàtte. Woo na ma, conseil ma, waxtaan nag man, dénk ma lu bare bare bare. Yàlla na suñu borom sàmm ko bu baax. Léegi xaaji waale, képp koo xam ne ci bi bëgg na ubbeekaay, ubbeekaay moom lu ñu war a am la. Ubbeekaay lu war a am la ci doomu aadama bi. Waaye nag ubbeekaay, képp koo xamante ni bii bindal nañ la ko ak ku la ko mën a bindal, na nga ko booleeg nag génn jóg pour kër këri pour uti dara. Dafa am ku mosoon a ñëw ci Serigne Fallou radiallahu anhu, ne ko: "Mbàkke, damaa bëgg kër." Mu ne ko: "Ah." Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Bind ko." Mu bind kër. Mu ne ko: "Bindaat ko." Mu bind kër. Mu ne ko: "Liiral." Mu ne: "Kër, kër." Sëñ Fallou ne ko: "Boole ko." Mu ne ko: "Kër, kër." Mu ne ko: "Boo ko bawul rek am kër." Kon il faut nga am loo mën a jàpp ba pare door a xool ubbeekaay, ndax gis nga nit dana liggéey ba sonn waaye mënul am dara. Léegi nag bu fekkee ne Yàlla dogal na nga am ci loo jàpp ba pare, incha Allah boo ñaanee ubbeekaay pour ubbeekaay am moom dafay yomb. Waaye nag sangoo ubbeekaay rek tëdd ci sa kaw lal naan dem naa ci sëñ Malick mu jox ma cangatu ubbeekaay, wax dëgg Yàlla day xaw a am gàllankoor. Beneen bi tam mooy bu fekkee tëjute itam nit mu wërsëgam mën naa am lu jëm ci wàllu ubbeekaay ci wërsëgam. Maa ngi nuyu Serigne Moustapha Dramé. Suma xel da koo daj léegi, Yàlla na suñu borom defal ko tawfeex.
Macha Allah.
Waaw, moom tam borom xam-xam la ndeysaan. Léegi doomu aadama boobu bu amee loolu, moom na am lu mu mën a jàpp daal, bu ko defee rek ndam dina feeñ incha Allah. Haaji waali waaw.
Jërëjëf El Hadj Malick, yaakaar naa dégg ngeen ñi nga xam te rek ñu bëgg ibbeekaay. Kon nag wax dëgg fi Yàlla, boo bëgg ibbeekaay da ngay nekk ci dara, waaye toog rek muy dox comme slogan boobu la ndaw ñi jël bu instant boobu nag doxul ci ibbeekaay.
Toog muy dox moom, toog muy dox moom nañ ko bàyyee Cheikh rek ba xam ndax dana ci am ndam wala déet.
Toog muy dox. Waaye jërëjëf El Hadj Malick ci li nga xamante rek mooy ibbeekaay. Waaye oustaz, listixaar tamit xam naa tamit faaw nga ñëw ci après nag ñi door a ibbi li nga xamante rek mooy bu mu jokko bi. Listixaar oustaz, faaw nga ñëw ci listixaar ak ya ci aju.
Jërëjëf xaaji Waale, listixaar moom mu ngi mel ni rek nga dalal fi ab docteur, nga ne ko ndax malaat bu ñëwee ci yow mën nga koo consulter.
Consultation, macha Allah.
Bu ne la déedéet rek nee ko bàyyi, doo docteur. Listixaar yoon yu wér lañ ciy def. Am na ci ñi ma ci jëflanteel après émission bi, wallaay dañoo sant bu baax a baax a baax a baax. Xam nga listixaaru léegi, alors ana oto bi ñëwagul, nga ne waaw oto bi ñëwagul, mu ne oto baa ngi ñëw, ana lii, ana lii, oto baa ngi, loolu dana ñëw. Loolu dafa yàmb. Listixaar dëgg mooy nit woo la. Am na ku ma fi woo koo xamante ne bi kër ma ndongo xaw ma fan dafa kër ma ndongo, waaw, la dëkk. Moom neewoon na ma dina woote, woo na ma, yónnee ma 2500. Am na ñoo xam ne nag nee nañ émission bi la ñuy Émission bi la ñuy xaar, waaye baax na, amul problème.
La ñuy xaar. Émission day fayeeku tey de.
Waaw. Léegi kooku ba ma ne ko ana ki jigéen ki damm sa kër te mu jege la lool, anam ana kooku dafa fakkastalu daanu damm. Wallaahi kooku dafa waa ji dafa jooy, ndax booba jabaram la. Mu ne ma lii moom maa ngi koy door a am. Ma wax ko lan moo tax mu loolu am ko, wax ko sarax yi muy def pour suñ borom li waral loolu, suñ borom gàllankoor ko, tere ko itam tuur ndox mu tàng ci suuf te waxul bismillah. Waaw, ma wax ko ci lu bari ci lu mel noonu. Femme bi dafa d'accord ci loolu. Ma ne ko nag bàyyil tuur ndox mu tàng ci kër te waxoo bismillah, aaya ko yu bare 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 bare. Incha Allah rabbi, loolu daal xeeti yoon la yoo xam ne daal ci listixaar moom, képp kuy lasraar moom te manoo ko moom, wax dëgg Yàlla bàyyi incha
Mën ngaa bàyyi. Jërëjëf Oustaz, xam naa sax man it am na koo xam ne wax na ma sax ne moom macha Allah ba conseil ma ne ma gisal ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick, macha Allah bu ngeen jëflante Yàlla dina def tawféex. Waaye xam naa rek yéen ñi ñuy teewlu ñuy addu nii sur la 99.3 Diine Ji FM, bu ngeen bëggee dugg rek ci bu mu jokk mën ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Boobaa di ngeen jokkoo ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick Sall. Fekkee ay gént yu ngeen xam ne da ngeen bëgg ñi firit leen ko, pareil ñi firit leen ko. Fekkee tamit da ngeen bëgg di def rek li nga xam te mooy seet tamit, macha Allah oustaz da koy def seet en direct fii incha Allah.
Waaw, seet moom tey. Tey moom dañ leen di bàyyi ba 45.
Ah, macha Allah.
Waaw, comme gars yi ñu ci bëri dañoo sant ndaw. Dañ leen di bàyyi.
Bañ mu yaatu.
Dañ leen di bàyyi ba 45. Léegi indiwaale nañ benn garab muy traitement hémorroïde. Képp koo xamante ne bii dégg nga dara ci publicité bi, Léegi bu boobaa li ñuy laajte mooy cabinet Tawfekh fan la nekk ak lan lay faj. Loolu mooy première question bi. Bu boobaa yeneen question yow mën nga xool lu la neex nga laaj. Incha allah léegi ku koy gañe incha allah ci jeexantalu émission bi ñu wan ko ne ko yow yaa ko gañe, bàyyi ko fi, bu ci jotee bu ñu ooyee ñu wax ko ni mu koy jëfandikoo incha allah waaw.
Macha allah, jërëjëf El Hadji Malick, dégg ngeen gañot bi nga xamante rek teg nañ ko mooy
Te traitement bi 15 000 francs lay jar. Kon ku ko gañe da ngay xam ne gañe nga loo xam ne lu am valeur la, ndax boo koy jënd 15 000 francs nga koy jëndee incha allah.
Macha allah, boo loon koy jënd 15 000 nga koy jëndee, mooy li nga xamante rek mooy garab gi nga xamante rek teg nañ ko fi, muy gañot bu am solo boo xam ne macha allah koo gañe rek mën nga wax ne sa hémorroïde traité nga ko.
Incha allah. Te beneen bi tam mooy ku wóoluwul ay garabam du ñëw ci émission teg garabam.
Aha.
Te
Oustaz, loolu du ma la ci dagg sax, Yàlla xam na dama ci wax ak benn waay, ma ne ko man mosuma gis nag yéen ay tradipraticiens, mais ki ma gis nii mosuma ko gis, ndax lii ku wóolu boppam rek mënu ko. Ndax am na ñoo xam ne tey bu ñu tegoon fii seeni garab du ñu ñemee ibbi wala bu ñu ibbi antenne bi daañu tëj antenne bi, ndax daañu dégg wax joo xam ne yaakaar naa duñu ko mosuñu koo dégg ci àdduna.
Ndeysaan.
Ma
Waaw, man de Hadji Waly, man wax naa ne rajo municipal bu Kaolack ci boppam laa njëkk a def, non, Sine Saloum FM ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm. Rajo bi fi nekkoon la, Guédel Mbodj moo ko moom, yal na Yàlla guddal fanam. Sine Saloum laa njëkk a def ay émission di jafayaat, moom may dégg, yal na suñu borom sàmm ko. Moom moo ma njëkk a jox micro rajo. Waaye TV nu mu tuddati, TV Saloum tam def naa fa ay émission.
TV Saloum.
Waaye rajo bële, rajo municipal bu Kaolack, foofu nag lañ tàmbalee ubbi ay antenne. Ba am na ku ma mosoon a woo, am lu ma waxoon ne ma danaa dugg saboter sa émission, mu ne ko amul benn problème, duggal. Ma wax ko Oustaz Baye ne ko man moom ragaluma dara, man suñu borom daal laa ragal, waaye li wóor daal mooy man bokk naa ci sëriñ si def émission ubbi antenne incha allah rabbi.
Wallaay.
Waaw.
Oustaz, xam naa du ma wax ne booy lim du bari de, mais boo ne benn ñaar ñetteel ba moom xam naa da nga ko wër wër ba tas, ndax yaakaar naa fii lañ nekk ci diwaan fi nga xamante rek mooy Kaolack.
Ndeysaan.
Ñi fi faj bëri na, tradipraticiens yi am pagay bëri na tellement, waaye ñi ci ëpp ay dañuy ñëw rek envoyé la li nga xamante rek mooy benn audio boo xam ne ça dure 15 minutes wala 20 minutes wala 30 minutes. Mais nag ñëw am na ñoo xam ne Oustaz mën bu fi nekkoon mën na ma jàppal témoin Oustaz Dramé, ndax am na koo xam ne wala am na ñoo xam ne jox naa leen numéro Oustaz, waxtaan nekk Oustaz, Oustaz propose leen comme lii dañoo bañ.
Seede waaw. Ndeysaan.
Kon nag wax dëgg fi Yàlla El Hadj Malick nag bu osé ñeme daf li ñu mel rek, wax dëgg fi Yàlla am na fu mu ko teg. Fu mu ko teg nag mooy lan? Mooy da koo teg ci lu leer rek, di dox ci lu leer naññi rek.
Gis nga Hadji Waly, xam-xamu asraar dañ koy jàng xam ko.
Waaw.
Garab yi dafa jaadu nit xam ko, xam yan ngay composé. Ma wax na it.
Asalaamaaleykum.
Ok, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ok, ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziar.
Noo tudd ak fooy wootee?
Man Cheikh Fall laa tudd.
Cheikh Fall, ñu ngi ziar bu baax.
Waaw. Delloo baax.
Alhamdulilah. Da nga bëggoon tontu ci laaj yi?
Waaw. Non, man dama woon laaj benn gént bu ma géntoon rek.
Aywa, tafadal.
Gént bi daal gi may gént may faral di gént ay naaj.
Naaj comme jant yi nii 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 nii.
Waaw, gént naaj. Waaw, jant yi ak weer yooyu dama koy bëgg di gént léeg-léeg.
Ban tur ngay liggéey yow? Ban tur ngay liggéey?
Damay liggéey turi ci alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum.
Waaw.
Damay defaat bisimilah tamit, bisimilah Rahmaan rahim, te 1133.
1113.
Waaw, tam dama ko istixfaar tam naa ko def lu bari tam ak allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatu ala nabi quoi.
113. Waaw. Waaw, gént di gis ay jant. Xam nga lu tax ma laaj la ban tur ngay liggéey? Lu ci bëri kuy liggéey tur am na yenn gént moom may ñëw ci yow. Xabaar la, mais gént gi baax na, waaye tur wi ngay liggéey uyu na la, maanaam am nga ci ijaaba.
Ok. Ok.
Tey mën nga cee faj lu nekk insha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Waaye bu baax li ma la ciy conseillé mooy bu ci ñaan lu naqari borom bi insha allah.
Ok, jërëjëf.
Ah ok, aywa, barakallahu fiik.
Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup.
Amin. Ah, mais mën nga tontu ci laaj yi boo xam boo bokkee ci ñu gañe.
Yàlla yéen. Waaw, maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat,
Mu ngi ñëwaat nee na.
Ay baax na insha allah, waaw.
maa ngi ñëwaat, maa ngi ñëwaat.
Jërëjëf mbokk moom mu daan doon woote moom, macha allah, ak gént la doon firilu Oustaz.
Aha, insha allah, insha allah.
Xam ñu ngi woon rek ci li nga xamante rek mooy garab yi wóor yi nga xamante rek Oustaz mu ngi koy def ak témoignage yi am solo yi.
Waaw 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 waaw, loolu laa ma ne la sama garab yi jëlewu ma ko fenn fu dul diggante Latmingué Kaolack, ndax damay gis lu bëree bëri bëri ñuy ndamoo di tiitaroo yeneen ak garab wala di wax ne maa ngi ko jëlee Espagne Mais yooyu xam nga li nit ñi soxla, kiy dégloo wala kiy dagg yitteem ñëw Latmingué pour jël ci garab, xam nga lu muy luy intérêt moom wala li ko yitteel mooy saafara bi ko tax a déplacé wu ñëw mu faju.
Certainement dina am.
Loolu rek moo am solo. Jëleel gi garab gi foo ko mën a jële, waaye na am bëgg-bëgg bi. Li ko tax li tax mu jënd si garab gi ni ko gis. Bu ko defee rek Yàlla dina def jàmm. Mais lu mel ni ubbi antenne moom sa waay ragaluñu ci te duñu ko bàyyi incha allah rabbi.
Incha allah, incha allah.
Waaw,
Xam naa rek damay fàttali numéro bi: 77 252 75 53, 77 252 75 53. Mën ngeen ci dugg, incha allah di ngeen jokkoo ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick Sall, seen gént comme ni ko waa ji defee ngeen mu firil leen ko. Même tamit listixaar, xam naa comme ni mu ko waxee rek, day xaar ba ci kanam a kanam a kanam mu door koo commencé, ndax xam naa listixaar, xam nga dañ koy def si rajo bi gratuite, par contre listixaar nag dañ koy fay ko ah.
incha allah. Waaw, boobu moom day xaar moom. Te pourtant am na ñoo xam ne dañuy tànn ne ñoom comme 2500 la, dañuy xaar ba ma ñëw ci rajo bi, waaye xamuñ ne lu ci bëri du ma ko nangoo wax ci rajo bi.
Ci rek
Loolu mooy benn. Ñaareel ba tam mooy lépp lu ñu la wax nga signé ko, buñ jëloon sa tur ak sa tur yaay da nga dégg lu raw liñ lay wax ci rajo beeg yu mel noonu.
di nga dégg, wallaay.
Ah, loolu moom nañ ciy bàyyi xel bu baax incha allah rabbi.
Xam naa fii dañ lay junj rek, fii moom ay junj lañ la fiy def rek, waaye incha allah boo jëlee numéro bi rek, ma rappelé sax numéro yi: 77 252 75 53, 77 252 75 53, wala ngeen def 78 330 24 43, 78 330 24 43, wala 70 840 63 26, 70 840 63 26, wala 33 861 45 60, 33 861 45 60.
Wallahi.
Yooyu mooy numéro ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick Sall, borom cabinet Tawfekh la solution.
Incha allah am nañu tam numéro Tigo, moom tam mooy 76 257 86 81, mais 81.
257 86 81.
Aha, mais xaajo waale soo gisee am na ku ne ma numéro yi bëri na ñiy oote ci téléphone bi, pour le moment mënuma leen a wuyu. Nañu oote ci 252 bi bu dee dañoo bëgg a dugg ci émission bi incha allah. Léegi xaajo waale am na koo xam ne jafe-jafe bu muy am moom mooy kii di woote na woote ci 77 bi 252 75 53. Léegi am na ñoo xam ne man fi ma tolloon sax réer naa.
Waaw, ñu ngi woon ci garab yi ak wër ga ci aju.
Waaw, mu nga waaw. Maa am na ñoo xam ne jafe-jafe bi ñu am dëgg-dëgg mooy ñoom garab yi léegoo-léeg ñu ne, wala am na ñoo xam ne dañu wax ne numéro bi maanaam awma numéro Tigo ak numéro yeneen beneen numéro, waaye numéro yii ñu yor mooy suñ numéro. Bëri waaye gi nag du problème, waaye bëgg a yombal liggéey bi ci ñëpp pour ñu mën a jotee moo tax. Waaye képp koo xamante bi oo nañu jotul ñu, incha allah rabbi matal lépp moom yombul, waaye bu ñu téeméeri woowee jotul ñu moom, li wóor mooy 95 personnes yi yëpp dinañ leen woowaat, kenn ku ci nekk incha allah.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok, ñu ngi ziar soxna si,
Maa ngi ziar.
ñu ngi delloo ziar ba. Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi woote Gandiaye.
Gànjaay.
Waaw.
Dangaa bëgg a tontu ci laaj yi?
Léegi man dama doon laaj affaire garab yi, ndox mi. Sama yaram day tàng guddi.
Affaire ndox day tàng
Waaw.
di lakk ci biir,
Waaw.
sa biir duy ballonné,
Ah.
sa biir dafay ballonné.
Sama biir.
Waaw
Jël air comme jël air.
Ndax day ballonné.
waaw
Pour mu ballonnement.
waaw, di jël air.
Comme day jël air yooyu.
Waaw,
Ah.
di jël air, di jël air.
Di air.
Waaw,
Déedéet.
sa karaw mu ngi normal, sa karaw duy gaaw a dagg.
Ah. Déedéet, sama karaw daggul de.
Aha,
Waaw, yaram bi mooy tàng.
day tàng rek.
Ak bopp bi, waaw.
Aha, bopp bi dafay métti,
Ah.
bopp bi dafay métti wala day tàng rek ànd kook yaram bi.
Day tàng.
Mais suufu tànk bi moom day lakk wala duy lakk?
Suufu tànk yi
Waaw.
de du lakk de.
Aha,
Waaw.
mais kon da xanaa yàggul ci yow xanaa?
Ah.
Ma ne kon de loolu yàggul laa arrivé xanaa?
Déedéet, yàggul noonu.
Waaw, yàggul kay. Ndoxum siti buy door la.
Yàggul.
Waaw, léegi li ma lay conseillé, da ngay jël benn traitement,
Ah. Ah.
da ngay jël benn traitement benn.
Benn traitement.
Waaw, boo ko jëlee da ngay tàggoog moom te du la indil benn gàllankoor incha allah rabbi jamono ji.
Waaw.
Waaye boo bàyyee ba ci kanam Mën na def wàllu hémorroïde ak yu mel noonu.
Waaw.
Waaw, fi mu ne nii moom benn traitement rek ngay jël. Waaw, incha allah.
Fan laa koy jëlee?
Waaw, ñun ñu ngi Latmingué. Bu émission bi jeexee.
Waaw.
Boo ñu ooyee 15 000 francs la garab gi jar.
Waaw.
Waaw, boo ko yónneewee ñun mën nañoo def pexe ba nga jot ci, incha allah rabbi, waaw.
Waaw, baax na.
Waaw, bu émission bi jeexee nga woote waat, waaw.
Waaw.
Aha, incha allah. Nuyul ma sëñ Saaliwu. Am na, waaw, am na ku fa ñëwoon ku tudd sëñ Saaliwu, ne ma moom dee ma tudd moom gànjaay golo dëkk.
Macha allah, dañuy jëflante ak yow.
Ah, gis nga kii xaaj waale kii moom am na mille chance pour jël benn traitement bi mu jeex ci moom. Ndax gis nga signes yi ma ko laaj ñii yëpp, wax na ne amul ko, waaye nee naa ko yàggul, mu nangu ne yàggul. Moo tax garab yi ñuy joxe lu ñu xam la, incha allah. Mais xaaj waale, nga baal ma, li ma waroon a njëkkee moom mooy nuyu ak jaajëfal sunu kilifa ga muy Serigne Thierno Sall. Maa ngi ñaan sunu borom mu guddal fanam lool te wéral ko. Xam nga moom waxtu yi moom du ko mën a déglu, waaye dimanche bi rediffusion bi la jàpp, ndax moom auditeur la fii ci Diine ji FM.
Macha allah.
Waaw, dimanche bi la jàpp rek déglu ko. Ci la wax ne man maa ngi Kaolack, ñu ne ko Malick a nga fa, ñu ne ko kon xam naa dañ kaa tegaat. Maa ngi ñaan suñu borom mu guddal fanam lool te wéral ko, incha allah rabbi xaaji waale.
Amin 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 amin. Jërëjëf El Hadji Malick, xam naa ñu ngi woon ci garab yi ak wóor gaak ya ci aju, waaye mbokk mi comme ni mu ko waxee rek, comme ni ngi doon ci abordé rek, xam naa ñi jël kii oustaz.
Diine ji FM, salaamaaleykum. Diine ji FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, jaar naa leen.
Ñu ngi dellu ziar bu baax Seydina Cheikh.
Waaw, yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ndeysaan, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi tuub di jégalu ci tardement bi.
Déedéet, noonu la, ñu ngi ci biir émission bi.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax, teg nañ fi cadeau de.
Ah.
Waaw, teg nañ fi cadeau de, am yu ñuy laajte ku ko xam daal am ku ko xam daal bu ñu paree.
Ah, dëgg la kay, dëgg la, yéen a ngi ci affaire yi.
Waaw, ñu ngi ci émission bi, waaw, mën nga ñëw ak sa témoignage, waaw.
Ah waaw, non mbaa yéen a ngi allo.
Allo, waaw, ñëwal, waaw, sa témoignage.
Ah, yéen a ngi ci kii bi.
Waaw, ñu ngi ci émission bi, waaw.
Ah, émission bi ah démarré na ah.
Démarré na, xam naa suba ngeen koy mën a seetaan yéen, incha allah, waaw.
Ah.
Ma ne xam naa yéen suba ngeen koy mën a seetaan, waaye démarré na, waaw, mën nga ñëw, yaa ngi ci biir.
Allo.
Waaw mbokk mi ngi lay déglu, yaa ngi en direct sur la 99.3, mën nga def sa témoignage. Fekkee rek ñi déglu rajo bi, da ngay bàyyi rajo bi déglu li nga xamante rek mooy téléphone, ndax day am interférence, El Hadji Malick.
Dëgg la, waaw, te moom mu ngi Dakar sax.
Ok.
Waaw, moom mu ngi Dakar, waaw. Bii paase la seetaanoon oo ma, waaw, ma ne ko sax talaata la.
Cheikh bi, réseau bi mooy xaw a daw nag.
Salaamaaleykum. Waaw, noonu la, ñëwal ak sa témoignage, ñëwal, bisimilah.
Waaw, réseau bi mooy xaw a daw.
Waaw, bisimilah, ñëwal sa témoignage.
Waaw, cheikh bi de, man damay témoignage rek ci li ñu xam ci cheikh bi, ci lu xam ne ni moom baax baax bu mu baax. Ah, respecté liggéey bu mu respecté liggéeyam.
Alhamdulilah.
Yooyu côté boobu daal laa bëgg a waxee tuuti rek.
Ay, bisimilah, bisimilah.
Xam naa ñu ngi koy waxat sax, xam neen lépp moom. Wax dëgg Yàlla, man de fu ma jàppante ak moom ci su ma xamante ak moom ba léegi nii de aw ma ci réccu.
Alhamdulilah.
Aw ma ci benn réccu. Ña ma koy boolee tamit de amuñ ci benn réccu.
Macha allah.
Alhamdulilah.
Barki de.
Man la Cheikh Fall ba léegi.
Cheikh Fall, da ngaa ñëw pour question yi.
Waaw. Question yi acca bés bi nag, kon comme ma xool ndax naa fi mën a demam de.
Ay ca garabu médicament Tawfekh, ñaata sachet moo nekk ci benn traitement bi?
Mbir mu ko yaakaar naa trois daal moo si nekk.
Trois.
Waaw.
Cabinet Tawfekh lan lay faj, lan ak lan lay faj, wala lenn loo jàpp ci li muy faj?
Dana faj siti, hémorroïde ak ni nga ko waxati, dana faj ay rab, dana faj tamit ku tëju, dana faj tamit koo xam ne tamit cat jàpp na ko. Waaw. Dina waaw, loolu yaakaar naa loolu daal, loolu moom jàpp naa ko moom.
Bonne chance. Waaw, ma laajaat beneen lu génn émission bi wala?
Bisimilah.
Imaam Alioune Badara Ndao ban année la gane àddina?
Noo ko na xaw ma ko wax de, waaye xam naa ko ni, waaye xaw ma ko wax de.
Aha, lu la gën a marqué ci moom, lu la gën a marqué ci moom?
Li ma gën a marqué moom daal mooy ne moom vraiment bu doon bu diggoon ci ay jotaay daal di waaraate, sa xol na tooy lool si Yàlla ak yeneen tam ba.
Incha allah. Sidy Lamine Niass ban jour la génnoon àddina, ban jour la tombé woon?
Da nga ma bett, waaye boobu moom xamoon naa ko, boobu jàppoon naa ko moom.
Ok.
Ah, tey la lan?
Waaw.
Tey Kii la, tey talaata la.
Waaw, baax na. Waaw, baax na, jërëjëf.
Waaw.
Ah, incha Allah, bonne chance.
Léegi.
Waaw.
Dama bëgg nga defal ma listixaar waay. Tuuti rek. Waaw, may bëgg a mos ma xam dama bu naa seeti quoi, mais dama bëgg nga mosal ma tuuti rek.
Waa ñu bàyyi ba 45. Waaw, 45 nga ñëwaat, waaw.
45, 20h45 wala.
Waaw, incha Allah, waaw.
Baax na, moom waaw, d'accord.
Ayca, waaw.
Ok.
Xanaa ki ab tukulër la.
Kii xam naa ne moom séeréer la, waaw. Maa ngi nuyu sunu baay Alxaaji Cissé. Incha Allah, gars yi mën ngeen a ñëw. Ñëw leen, teg nañu benn traitement ci ndoxum siti bi. Ay laaj rek, képp ku ko gañe rek ñu tànn, bu ñett gañee ñu tànn kenn rek. Daal di ko koy jox. Bu baax nag sama technicien moom lay bàyyi mu tànn.
Macha Allah, jërëjëf El Hadj Malick. Xam naa dañuy rappelé waat numéro bi rek: 77 252 75 53, 77 252 75 53 booy numéro bi nga xamante ne moom ngeen ñi doon jotee ci rajo bi.
Incha Allah.
Incha Allah en direct ngeen jokkoo ak El Hadj Malick Sall. El Hadj Malick, am na ku nekk ci réseau bi.
Ok, dina jëfem, salaamaaleykum.
Man la de ba tey.
Waaw.
Ma ne dugub bi kan laa koy sarax?
Moom góor nga koy jox.
Ah.
Non, góor boo ko joxee góor baax na, ndax firoon na la taxaw. Boo ko joxee góor baax na, boo ko joxee jigéen baax na.
Taal bi baax na.
Waaw, baax na, waaw.
Waaw.
Ay ca, jërëjëf. Ay ca, képp ku bëgg a dugg mën na dugg ci 77 252 75 53. Waaye itam bu leen fàtte sunu page YouTube bi muy cabinet Tawfekh TV.
TV.
Incha Allah foofu tam nañ fa dugg, incha Allah ñi abonné fa, incha Allah rabbi.
Macha Allah, émission yi tamit dafay dox.
Dafay dem suba rek, incha Allah. Ñu ngi jaajëfal Ibrahima ak ña koy jàppale ci liggéey bi, incha Allah.
Macha Allah, gaa yaa ngi koy monté di ko dugal foofu.
Waaw, ñu ngi koy monté di ko dugal foofu, waaw, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Kon comme ni ko El Hadj Malick waxee rek, incha Allah man ngeen ni dem rek abonné ci li nga xamante rek mooy page boobu noonu, mooy cabinet Tawfekh TV.
Incha Allah.
Incha Allah bu ngeen fa demee rek di ngeen jot émission yëpp li nga xamante rek mu ngi am.
Incha Allah bu safar gi jàllee sax, li waa Dakar di jooy ñoom Cheikh, bu safar gi jàllee sax, incha Allah dañu ngi def en direct émission bi. Nga xam ne bu boobaa moom en direct lay doon ci rajo bi ak télé bi ak chaîne bi yëpp, waaw.
Macha Allah. YouTube bi. Macha Allah, jërëjëf.
Incha Allah, waaw.
Jërëjëf El Hadj Malick. Xam naa damay rappelé waat numéro bi rek pour ñi nga xam te rek ñi ngi door a dab: 77 252 75 53, 77 252 75 53. Pour fàttali leen, yéen a ngi ci émission bi nga xam ne rek mooy pencum lasraar. Pencum lasraar nag ñi ciy waxtaanee lépp li nga xamante rek daa jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak ci ay ibbeekaay ak musluwaay, tamit ay listaxaar tamit da ci am. Kon képp koo xam ne tamit loolu yitteel na la, incha Allah mën ngaa jokkoo ak borom cabinet Tawfekh ci 77 252 75 53, 77 252 75 53, wala ngeen def 78 330 24 43.
Incha Allah. Incha Allah. Incha Allah.
Am na ko nekk ci ligne bi.
Diina FM, salaamaaleykum.
Oh, mbokk moom dafa benn dem na ba léegi rek mën nga insister waat ci numéro bi daf 77 252 75 53. Waaye maa ngi woon rek ci numéro yi nga xamante rek moom la ñu mën a jotee waa cabinet Tawfekh. Ba léegi rek tamit bokk na ci 70 840 63 26, 70 840 63 26, wala 33 9 861 45 60, 33 861 45 60, wala ngeen jël Tigo bi 76 557 200, ok, 257 86 81, 257 86 81.
Deux cent 250.
Incha Allah bu ngeen ciy jokkoo rek di ngeen ci jot ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick Sall, borom cabinet Tawfekh la solution.
Incha Allah.
Incha Allah ba seen jàngoor, incha Allah mu defal leen ci Tawfekh bu baax a baax a baax a baax.
Incha Allah. Incha Allah. Xaajowaale mbir maa ngi noonu. Moom daal nañu ko jàppee di heure bi ñu fi ñëwaat émission daal danañ xool lu am solo loo xam ne buñ ko tegee, ndax am na koo xamante ne bii dina bëgg traitement bi, waaye pour mu génnee 15 000 day doon problème. Waaye moom tam bu tombewee ci mu gañe traitement bi rek. Diina FM, salaamaaleykum.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Di rafetlu émission bi.
Alhamdulilah.
Macha Allah. Waaw, dama bëggoon tontu ci laaj yi rek.
Ay ca médicament Tawfekh, ñaata sachet bi, ñaata traitement moo ci nekk?
Kama ñett ñett daal.
Tur bi naka la?
Waaw, noo tudd? Waaw, voilà, noo tudd?
Kooba Diouf, Kooba Diouf.
Kooba Kooba Kooba.
Booba Diouf.
Kooba Diouf, waaw, daga daaw.
Ah, dagg daaw.
Aha.
Waaw.
Waaw, nga ne médicament Tawfekh ñaata moo ci nekk?
Ñett daal laa ci jàpp.
Ñetti traitement. Médicament cabinet Tawfekh ci boppam lu muy faj?
Dana faj hémorroïde.
Waaw.
Dana faj ndoxum siti.
Waaw.
Bët yu lëndëm.
Waaw.
Ak biir buy jooy.
Waaw.
Ñeent yooyu daal laa ci jàpp. Ak lan?
Baax na. Léegi suñ beneen laaj mooy am na kenn ci doomu Serigne Touba yi?
Ah?
Ma ne am na kenn ci doomu Serigne Touba yi
Waaw.
seexaloon na kenn te bam seexaloon na kenn,
Waaw.
Seex boobu kan la woon ak anamu actuellement?
Non, kooku nag laa jàpput. Ak lan nga waxaat keneen?
Waaw, noonu la woon.
Waaw, loolu la woon, loolu la woon. Xanaa bu ñu la laajoon Diine Jëfam kañ lañ ko créé moom, man awma réponse bi, waaye loolu moo nekk sama xel.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Man ak ban laaj, ak ban laaj?
Macha Allah, loolu la woon, loolu moo
Waaw, loolu la woon. Waaw, léegi déglul réponse yi ci kanam. Boo amee chance rek moom yëngalal kurus gi waali tànn la, dégg nga?
Waaw, damaa demoon ci kii sëñ bi, borom kii bi, Walfadjri.
Waaw, Sidi Lamine dana ko am kon.
Waaw, léegi laaj bi ma lay laaj kon.
Waaw.
Mooy kat moo xool ban laaj, ban laaj. Yow jeexal nga, dégg nga?
Ah.
Baal ma denc yeneen wala wuy ma, wuy ma.
Ah.
Alxuraan ñaata saar la am?
Alxuraan?
Ñaata saar la am?
Maanaam ñaata saar?
Ñoo nekk ci alxuraan, Baqara ba Naasi.
Ah, fo 104.
Ñaata bismillahi rahmaani rahim moo ci am?
Ah, xam naa loolu moom jàppoon naa ko, mais xam naa nag li ma ci gi moo tax.
Ayatul kursi yi ci ban saar la nekk?
Ayatul kursi yu.
Bii nag mooy sa dernier laaj, waaw.
Alif laam.
Alif laam nu mu tudd?
Ah, waay.
Ay, sama mbokk séeréer war na ko trouver de.
Ah, war na ko tudd kay. Waaw, baax na, yow bonne chance.
Waaw, mais xam naa kii bi dama koy fàttali, mais mooy saar bu topp ci Baqara.
Nu mu ah.
Waaw, saar bu topp ci Baqara.
Saar bu toll ci topp ci Baqara.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf, waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Aywa, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk mi.
Merci, merci, merci beaucoup. Waaw, ma ne.
Waaw.
Maa ngi siyaare kii Sëñ Dramé, Sëñ Dramé xam naa ñëwagul tey de.
Aha, ñëwagul, waaw.
Sëñ Dramé, waaw.
Waaw, maa ngi ko siyaare bu baax a baax.
Incha Allah, incha Allah, waaw.
Jërëjëf ko Diouf, sama mbokk séeréer war na trouver yëpp nag.
Waaw, noonu la, nañu góorgóorlu rek, incha Allah, laaj du jafe, incha Allah, waaw.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf El Hadji Malick Sall, jërëjëf auditeurs yi nga xam rek ñu ngi woote ba léegi rek, mën ngeen di composé waat 77 252 75 53.
Te après émission yi tamit loolu suñ numéro la pour ki ñu bëgg a jot itam.
Ok.
Bu fa jaaree dinañu jot, incha Allah.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee rek, incha Allah boo ko wooyee sax jotoo ko, moom mooy def de telle sorte que incha Allah mu jëm laa woo ba jot la.
Ay waay.
Bisimilah.
Allo.
Bisimilah, wàññi rajo bi tuuti baay booy. Aleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam sëñ bi, ñu ngi lay ziar baax a baax. Ñu ngi delloo ziar wér wér.
Ziar bu baax. Foo noo tudd, fooy wootee?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, bisimilah.
Maxtaar lañ ko wax, Dramé.
Maxtaar Dramé. Da ngay tontu ci la Maxtaar, est-ce que doo génn daara ji bu dee daara nga nekk?
Waaw.
Da ngay tontu ci laaj yi wala?
Laaj bi déedéet, daa am lu mu doon seetlu rek.
Ok.
Ah. Waaw, baax na, 20h45 nga ñëwaat, dégg nga?
20h45.
Incha Allah, waaw. 20h09 moo jot, 45 rek, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Makhtar Dramé, macha Allah, ak ndongo yi.
Est-ce que duñ ñëwaat publicité?
Waaw, xam naa ñuy tegaat pub bi rek.
Incha Allah, émission bi moo neex nag. Aywa, ñu dem ñëwaat ci publicité bi, incha Allah. Déglu leen nag, déglu leen bu baax nag question yi. Ci publicité bi dana leen gën a may chance pour ngeen gagner, incha Allah.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, Serigne Malick Sall dëkk Touba Latmingué di tradipraticien bu mag, xam-xamam màcc lool ci wàllum pàcc, di ku Yàlla baaxee. Serigne Malick Sall di ku gëstu, ku am xam-xam te nattable wuñu ko. Mu ngi dëkkee Touba Latmingué. Dina faj yi ma lay bëgg a limal: ndoxum siti dana ko faj, hémorroïde bu nëbbu bi ak bu feeñ bi. Yow mi nga xamante ni da ngaa am faru rab, muy ci ku góor ki ak ci ku jigéen ki, faiblesse sexuelle, maanaam ku néew kàttan, jigéen ju am jafe-jafe pour am borom kër dina ko faj, ak góor goo xam ne dafa am jafe-jafe ngir am soxna. Rawatina yow mi mënul am.
Doom, dawal nga seeti Serigne Malick Sall. Yow mi bëgg bayre wala ubbiku, moo xam da ngay jaay wala da ngay liggéey wala da ngay yëngu ci lu mu mën di doon. Yow mi amee wet guy metti wala jafe-jafe ci sa wàllu yaram, waaye yow mi nekk bitim réew te bëgg këyit, këyit tëla lool, maanaam nga bëgg a tukki bitim réew rek, dawal seeti Serigne Malick Sall. Ku cat sonal lool ba loo dugg mu yàq ko, moo ci gaaw lool. Jafe-jafe ci wàllu këyit ak lu mu mënti doon, moo xam da ngay lijjanti këyit ngir bëgg a liggéey, da ngay lijjanti këyit ngir sam jàng, lu jëm ci wàllu examen da ciy ñaan, moo xam baccalauréat wala BFEM. Yow mi nga xam ne da nga am jafe-jafe ci sa wàllu kër, ci sa wàllu yaram, ci sa wàllu njaboot, wooteel ci numéro yi ma lay bëgg a limal: 77 252 75 53, 78 330 24 43 wala 70 840 63 26 wa 76 257 86 81. Ngeen oote ci numéro yooyu. Serigne Malick Sall dëkk Touba Latmingué, dinañ nekk Dakar Sotrac, station Kër Massar, ci marché bi ngay jëlee oto nga wàcc ci étage bi, nga woote ci numéro yooyu ma la limal. Serigne Malick Sall dana fa bàyyi ay garabam. Bayre bu foor moo ci aay. Waaye nag Serigne Malick Sall yemul foofu. Da ngaa bëgg listixaar gu leer, Serigne Malick Sall day jël sa numéro, dina la defal listixaar, fanaan noonu la, wax la li nekk ci yow biir ak biti. Yow mi yor loxo buy metti wala bëñ buy metti, Serigne Malick Sall dana ko faj ci gratuit. Ku ñàkk liggéey, koo xam ne lu mu dugg mu yàqu, ay jafe-jafe ci wàllu liggéeyam, ay jafe-jafe ci wàllu yaramam, nga woote ci numéro yooyu. Serigne Malick Sall di tradipraticien, li muy faj lépp mënuma ko lim. Woote leen ci numéro yooyu, di ngeen ci am yu leer.
Macha Allah, yaakaar naa dégg ngeen li nga xamante rek mooy annonce bu am solo bi nga xamante rek mooy décrire li nga xamante rek mooy jàngoro yi El Hadj Malick Sall di faj ak cabinet bi fa mu nekk ak bis yi nga xam ne tamit day génn, surtout day dem fa Dakar di nekk Sotrac. Yaakaar naa maag yéen ñoo ko teewlandoo. Mais oustaz, dégg naa ci biir pub bi nag nga wax ci lu am solo mooy problème am doom, waaye xam naa ma jël kii rek door a ñëw, oustaz.
Waa kay, aywa, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Malick, man maa ñëwaat.
Sang bi, ñu ngi ziar bu baax, Ñas.
Naka coono? Yéen a ngi ci jàmm baax a baax?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Baarikàlla, alhamdulilah.
Xanaa di ñaaxaat ñuy déglu rek. Ku ci am tawat daal, dawal dem seeti Sëriñ Malick.
Ndeysaan.
Parce que li muy def wóolu nañ ko, wóolu naa ko tax xam naa ko bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Ndax am na benn soxna su ma ko boolee toon.
Ndeysaan.
Xam naa bu ma ko waxee da nga ko xam.
Wér na, wér na.
Dem na fu nekk pour wàllu jëkkër.
Ndeysaan.
Amul jëkkër.
Dëgg la.
Mais bu ma ko booleeg yow, weer la ci tege rek mu am jëkkër. Instant bi sëy na.
Ndeysaan Ñas, wallaay.
Wax dëgg Yàlla, te am na solo trop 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 sax.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Waaw, di wax ne nañ ku si am benn tawat bu la jaaxal daal, demal seeti sëñ Malick.
Incha Alhamdulilah.
Incha Allah rabbi doo ko rëcc. Wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Baax na waa, jërëjëf sëñ Malick, ñu ngi déglu bu baax a baax.
Baax na, incha Allah, ñu ngi kontaan bu baax, Ñas. Yow moom namm naa la, namm naa la lool nag, Ñas.
Non, dinaa fa ñëw, jot moo amoo ko, mais dinaa ñëw laal maa ngi incha Allah.
Incha Allah, namm naa la de, namm naa la, waaw.
Baax, dinaa la seet incha Allah rabbi, am benn problème.
Incha Allah.
Baax na, jërëjëf sax, jërëjëf.
Ñas, alhamdulilah.
Jërëjëf mbokk moom.
Jërëjëf Hadji Waly, kii moom ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal daal suñu borom defal ko tawfeex, waaye nañu ñaanal nag incha Allah. Waaw, Hadji Waly, mbir maa ngi noonu. Xam nga am doom, problème bi xew léegi mooy dafa sonal lool jigéen ñi.
Wallaay.
Ah, yow sa morom yépp am nañu doom, te yow mënoo fexe am doom. Yaakaar ne doom, te doom sax nekkul nag obligation ci sëy. Maanaam bu dul contrat ba moom doom nekk fa woon. Te doom suñ boroom da koy wërsëgale ay nit. Am na ñoo xamante ne bii duñu mos a am doom, amul kenn ku leen mën a ñaanal ba ñu am doom. Am na ci ñoo xamante ni bii am nañu doom ba benn instant ñu taxaw. Léegi nag góor ñu ci bëree bëri foofu dañ naan alors ah man am naa doom, ah kon yow boo amul doom yow la, ah man am naa doom. Fekk boobu demeewul noonu. Góor li tax mu am doom du lenn lu dul ay wallax njaan. Wallax njaan yooyu mooy liggéey pour doom mën a am. Bu fekkee ne góor ki siti da ko sonal ba yàq ay wallax njaanam, doom mënu ci am. Am na koo xamante ni bii ci jigéen ki siti moo tax bu jotewee ak boroom këram ba pare, siti boobu noonu maanaam wallax njaani balaa àgg ci fu mu war a formé woo pour yegg ci nen bi, fekk na wallax njaani ñoom ñoo koy rey. Soo xoolee lu mat 120 millions wala 120 000 spermatozoïdes lañ koy wax, man baatu tubaab bi laa.
Spermatozoïde.
Waaw, foofu la war a toll. Nu mu toll baax na, waaye bu néewee nag ba àgg ci ay 9000, 8000 mooy waral mu faible, nga xam ne du far.
Du far te en même temps dafay ndoxe lool. Foofu doom mënu faa am. Foofu doom mënu faa am. Loolu il faut nga traité ko. Ñun am buñ ci déggoowee ba nga dem ba loolu nag machine moo lay leeralal loolu. Wala yow nit ki gis loolu mu xam ne lii arrivé na ko. Buñ ñëwee ñu jox ko lañ koy jox mu jëfandikoo ko. Incha allahu rabbi benn takk bi bu ko jëfandikoo ba mu jeex mu xool boppam bu baax dana gis ne incha allahu rabbi lépp ñëwaat na ci dans la norme.
Incha allah.
Incha allah rabbi waaw.
Jërëjëf.
Léegi nag kooku bu boobaa problème mu doom boobu noonu lay demee, mais am na ci beneen côté boo xam ne rab lay doon. Di ko def bu ëmbee mu gént sëy ak keneen, ëmb bi yàqu, mu gàllankoor ko ëmb bi yàqu. Loolu ci xeeti rab la incha allah rabbi. Waaye boroom bu ñu jokkowee rek am nañ ci solution yoo xam ne bu dee rab la moom incha allah lu gaaw lay doon, waaye bu dee it wàllu sitilaak yu mel noonu wala sax wàllu walax njaani moom moo am problème, am nañ ci yoon yu garaaw yu gaaw incha allah rabbi waaw.
Macha allah, jërëjëf El Hadj Malick. Xam nga loolu tamit day bëri ci askan bi comme ni nga ko waxee rek.
Dëgg la.
Xale yu góor yi yenn saa ñu am doom ba ci kanam ñu ne soxna si taxaw. Pour ñoom soxna si la, par contre tamit des fois mu nekk si ñoom ne mën na nekk tamit soxna si comme ni nga ko waxee. Mais oustaz tamit ci annonce bi dégg nañ tamit ngay wax ci wàllum këyit ak ci ajo. Da nga yëngu ci wàllum tukki wala nu mu demee?
Kayit waaw. Waaw, dañuy yëngu ci wàllu tukki, waaye fàtte naa itam am na tabian yoo xam ne boo leen boolee pour doom mën caa sosoo dafay xaw a jafe buñ ko jubantiwut, surtout maa nag ndox ak ndox. Ndox ak ndox moom lu ci gën a bëri dañuy am problème mu doom. Ndox ak ndox mooy koo xam ne tabian am ndox la mu takk koo xamante ne bii tabian am ndox la. Lu ci gën a bëri li ñuy faju moom problème mu doom ci lay doon. Bu dee lu jëm ci wàllu këyit nag am nañ ci yoon, moo xam nit ki nekk fii place bu mu déposé jël na àddinay CV defar yóbbu Diina ji FM, yóbbu cabinet Tawfekh, yóbbu feneen, yóbbu feneen, te kenn du la woo. Loolu am nañ ci yoon yi ñuy jël buñ ko liggéeyalee incha allah rabbi. Càngat yi ñu koy jox mu sangoo ko juróom-ñaari fan la koy sangoo, génnee ay saraxam ñu wirdaal ko buntu yi incha allah rabbi buntu feeñ. Beneen ba nag mooy dépôt yi, léegoo léeg nit ki déposé ci jamono joo xamante ne bi jour yi mu ko déposé baaxul. Masalan am na jour yoo xam ne nit ku nekk dafa am jouram, ban jour la. Loolu yëpp boo ko xoolee bañ ne la jour bi baax na nga déposé ci incha allah Yàlla mën naa def jàmm ba bëgg-bëgg yooyu sotti incha allah.
Merci beaucoup El Hadj Malick. Yaakaar naa gars yi dégg na, gars yi bëgg a tukkee, gars yi borom CV yu bëri yi nga xamante rek instant bi jël nañ CV dugal fu ne mbir mi dëgër comme dëkk bi nag xëy oustaz dafay jafe trop trop trop. Kon ñu mën ngeen ñëw ci oustaz mu defal leen li nga xamante rek mooy solution bi.
Dëgg la.
Waaw oustaz, dégg naa tamit ñu wax ci wàllum examen gi ci aju. Oustaz, examen da nga ciy yëngu moom tamit.
Waaw, examen dañ ci yëngu. Maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi def examen te nekk fii ci école bi nekk fii Kaolack, université bu nekk Kaolack, am na département boo xam ne su ma juumulee samedi la ñuy pare.
Macha allah,
Foofu dinaa ñëwaat incha allah émission ma jox la résultat yi ma fa am.
macha allah.
Waaw, mais examen borom bu ñëwee dañ koy xoolal, defal ko ay càngatam jox ko.
Aha.
Am na big bu ñuy joxee 5000 francs nag moom, big boobu moom boo jëlee big bi ak càngat yi moom incha allah Yàlla mën naa def ndam feeñ.
Macha allah.
Bu dee bag la nag danañ jël numéro taabalam ak BFM incha allah rabbi waaw.
Jërëjëf El Hadj Malick, wax na ko sax bac ak concours.
Ba ci police bi, waaw, concours yi am nañ ci ay candidat ci police bi incha allah rabbi.
Waaw, police bi de démb la clôturer sax concours kii bi dépôt dossier yi.
Waaw, mu nga ko incha allah.
Macha allah, jërëjëf El Hadj Malick, xam naa concours yi moom faaw ñu nit ñi jëflante si ak yow incha allah.
Ah, yow toogal fii rek.
Mbadou, waaw, jërëjëf El Hadj Malick, macha allah, am na solo comme ni mu ko waxee, day yëngu ci wàllum tamit examen ak concours comme ni mu ko waxee. Police bi sax démb la tëj, démb la woon lundi, non, démb lañ ko clôturer sax, le 5 passé lañ ko clôturer, macha allah.
Waaw, démb lañ clôturé waaw.
Comme samedi la woon wala lundi sax incha allah. Waaw, en tout cas daal ci fan yi weesu lañ ko clôturer, lañ ci lañ ko clôturer.
Ci semaine bi ñu génn la, bu dul lundi daal di samedi incha allah.
Comme ni mu ko waxee, am na ci ay candidats yoo xam ne yu takku la, même université Sine Saloum bi sax am na ci candidat yoo xam ne peut-être tamit am na ko ci moom it incha allah.
Incha allah samedi la ñuy pare incha allah.
Samedi la ñuy pare résultat yi bu gën incha allah dinañ ko joxe ci pourcentage bu mu fa am incha allah.
Incha allah.
Ñu ngi koy ñaanal nag mu am 100% incha allah. El Hadj Malick, 100% lay ñaanal.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin
Xam naa bac beeg BFM bi certainement am nga si ay Résultat yoo xam ne yu am solo la, mais xam naa dañ lay ñaan rek yeneen examen incha allah nga am résultat yi gën a kawe njort bi jaay Moustapha alayhi salaam. Waaye tamit oustaz, xam nga problème kii tamit liggéey bi ku ci liggéey tamit yenn saa tamit nga rencontré problème yoo xam ne tamit yu jéggi dayo la, problème yu doy waar. Oustaz, est-ce que yow mbaa problème yooyu mosul laa dal wala lam lay dal bëri na?
Problème.
Problème mu client ak problème yooyu noonu.
Ah d'accord. Waaw, mos na ma dal benn yoon. Waaye man li ma naqari woon ci problème boobu, ba wax naa ko Jàmm ji TV, wax ko cabinet Tawfekh TV, lenn rek la. Mooy fi nga xamante ne bii woyofal nga sa loxo mu naxante ba nga wàññil ko, foofu lay indee problème. Xam nga dañuy wax traitement. Am koo xam ne jëloon na traitement wu néew kàttan. Léegi moom mu ne ma ne ko 15 000 la ñuy waxtaan ba déggoo. Mu ne ma ne wax dëgg Yàlla yoruma loolu, waxanteeg man waxanteeg man ba ma defal ko ko 7500. Moitié bi. Nga xam ne keroog sax sama yaay moo ne ma defal loolu, xaw ma sama yaay la, xaw ma kat moo ma conseillé ne ma defal loolu. Ma defal ko ko, waaye mu jeex, mu ne ma kii bi xaw naa tane. Waaye moom danga may joxaat ndax traitement la jox, fekk wéruma ba ne pëlëg rek mooy loolu. Ma ne ko nag déet, demeewul noonu, ndax dama la waxoon ne la comme yàgg na ci yow, ñetti traitement moo gën ci yow. Waaye benn bi laa la mën a defal 7500 maa yi, waaye yeneen yi prix normal laa la koy joxee. Mu ne ma daal waxuma loolu, ba dama obligé pour ma bañ ay wax ak yu mel noonu, te mag la. Ma fexe rek ba jox ko ay garabam. Ba mu satisfaire, waaye moom mujj amaat kersa. Waaw, donte loolu métti woon na, ma ne ko dëgg Yàlla neexuma. Waaye noonu rek laa mën a ndax mag buur la.
Macha allah, moom moo mujj am kersa, macha allah, waaye lam doon sàkku daal mujj na ko am.
Waaw, mu ngi may boole ak ay nit, waaye wax dëgg Yàlla moom képp ku ma booleel dama ne ko yow wax dëgg Yàlla moom pare naa ak yow. Waaw, ndax loolu moo tax quoi, ndax doo bëgg xam nga nga joxe benn traitement wàññil ko. Ba pare di obligé waat di ko joxaat ay traitement ci gratuitement, bu la boolee keneen bu fekkee ne noonu la def, bu yàggee rek kër gi du
Kër gi waaw, kër gi day xaw a kéemaane.
Day xaw a sant ndaw daal.
Waaw kay, day tukkuloore trop, te xam naa bu tukkuloore rek xale yi tukkuloore dégg naa dañoo bëgg cere ak ceeb.
Ah, ceeb kay moom dañ koy bàyyee séeréer
Séeréer mburu lañ bëgg.
Waaw, mburu de moom wér na moom.
Macha allah, mburu ak lan macaroni.
Macaroni.
Jërëjëf El Hadj Malick, waaye xam naa rek faaw ma rappelé waat numéro bi. Xam naa nag El Hadj Malick léegi tey nga ñëw ci listixaar gi nag. Di gars yi xam naa am na instant bi ñu bëri ñoom listixaar gi la ñuy xaar. Mooy am na ko dugg ci ligne bi, bisimilah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ok, noo tudd ak fooy wootee?
Sëñ oh moom dem na, waaye boo wootee da nga yëkkati sa kàddu gi tuuti rek ndax ñi mën a déggante, ndaxte xam naa heure bi nag xam naa reer yi moom sotteegul certainement, moo tax ñi ci bëri seen baat yi nekk baatu tukkulóor trop trop trop, waaye nag da ngeen ni kii rek xaw a dëgër rek yokk baat bi tuuti, incha allah Ngeen déggante El Hadj Malick Sall.
incha allah Tukulóor yi baal rek.
Waaye rek damay rappeler numéro bi El Hadj, ma mooy numéro bi nga xamante rek moom lañ ñu mën a jotee fii ci Diine Ji FM, mooy 77 252 75 53, 77 252 75 53. Incha allah bu ngeen ko wootee rek di ngeen jot borom cabinet Tawfekh El Hadj Malick Sall nekk fële ca diwaanu Latmingué di faj ci li nga xamante rek mooy feebar yi xam ne lii woon naa ko ci ginnaaw, mais xam naa rek faaw ma del ci waat ci. Xaaral ma jël kii ba ñëw oustaz.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Man dama bëggoon seetlu.
Aha, beneen ma jot.
Allo.
34 24 24. Allo, waaw, ñu ngi lay dégg sëñ bi.
Aha, waaye xaaral.
Allo.
Allo, waaw, allo.
1 ba 7, jox ma benn chiffre.
Allo.
Ñu ngi lay dégg de sëñ bi.
Waaw, ci Touré la, ci si laa bëggoon seetlu ci sëriñ bi.
1 ba 7, jox ma benn chiffre.
Nee na 1 ba 7 nga jox ko benn chiffre sëñ bi. Boo ñuy woo da ngay déglu li nga xamante rek mooy rajo bi boo téléphone bi, sinon boo dégloo rajo bi rek day am interférence, ndaxte ñun buñ lay déglu ngay déglu rajo bi, balaa moo ñëw ci rajo bi day yàgg. Looloo tax da ngay déglu téléphone bi rek, incha allah boobaa di nga dégg ki nga xamante rek mooy El Hadj Malick Sall. Ngeen def rek 77 252 75 53, 77 252 75 53, di ngeen jot borom cabinet Tawfekh El Hadj Malick Sall. El Hadj Malick, maa ngi doon wax nag xam naa di nga ñëw ci listixaar gi, ndaxte instant bi ñu bëri moom la ñuy xaar, ndaxte ñu ci woote di xaar listixaar gi bëri na trop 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 trop. Bisimilah sëñ bi.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Man la Cheikh Fall ba léegi.
Cheikh Fall, waaw.
Waaw, dama ñu si tontu bi bala nga ma doon listixaar gu ma sa Sidy Lamine Niass. Mu ngi génn àdduna 2018.
Cheikh Fall.
Décembre la, mais jàpp ma date bi exact.
Waaye jàppoo jour bi itam.
Déedéet, déedéet.
2018.
Waaw, 2018, waaw.
Ok, waaw.
Baax na. Léegi yow ñu xoolal la.
Waaw.
Léegi 1 ba 7, jox ma benn chiffre.
Jël naa 7.
7, bul coupé.
Waaw.
Bul coupé, jàppal ma, jàppal ligne bi.
Ok.
Allo.
Ah oui.
Xam nga cabinet Tawfekh TV, abonné nga ci mbaa?
Abonné gu ma.
Waaw, duggal abonné, dégg nga, incha allah.
Parce que man daal xam naa ne daal ñaari bi ma dégg émission maa ngi ko soog a déglu quoi, moo tax affaire bi neex ma, xamaguma comprendre carrément nu mu demee.
D'accord, duggal YouTube nga bind cabinet Tawfekh TV.
Ok.
Waaw, léegi bu ko defee nga abonné fa, incha allah. Léegi nag buntu yi mu njëkk a wax ci yow.
Waaw.
Buntu yi mu njëkk a wax ci yow mooy wàllu proposition, nekk na lu feeñ ci sa wàllu mbir.
Waaw.
Moo xam ne baax na, ndam dina ci feeñ, sa bopp dina ci yëkkati ko, incha allah. Waaye nag yow pour nga yor dara mu taxaw sa loxo problème la, yow loo yor dafay génnaat ci sa loxo.
Dëgg la waay.
Beneen bi tam mooy bopp bi métti tam da nga koy faral di jàmbat, surtout sa xaaju bopp bi.
Dëgg la.
Buntu yi mu ci wax nag mooy wàllu ngelaw la. Boo xoolee léegoo-léeg sa fit dafay def tëf tëf, ngay mel ni lu absenté.
Wax nga dëgg.
Waaw, da ngay ut 3 kilo mboq. Nga génnee ko sarax bisu dimanche, daa xam ne boo ko defee mbégte lay doon ci yow, incha allah.
Baax na.
Waaw, daa xam nag boo xoolee lu ëpp ci say gént wàllu ndox da ciy bokk.
Dëgg la.
Ñaare ba tam mën nga di gént gént yi jaxasoo, boo xëyee da nga koy fàtte.
Fàtte.
Waaye nag tey boo géntee tey dajeeg man, boo ma gisee rek da ngay dundaat ne lii moom géntoon naa ko.
Te muy dégg.
Aha, yaa may dégg ah?
Maa dégg bu baax.
Waaw, foofu dafa wax ne yow sa wàllu biddiw fu mu aju. Moom moo taxawee noonu, maanaam dafa am lu bëre bëri bëri yow lu nar a xew yow da nga koy yëg avant moo ñëw.
Dëgg la.
Waaw, beneen bi tam moom mu ngi wax ne amoon na coow lu mag lu amoon ci seen biir famille.
Waaw.
Waaw, coow loolu xam nga lu ko waraloon? Xeex la woon.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag am na yeneen détails yu ci am ci biir. Waaw, waaye wutal galaas.
Waaw.
Waaw, bu boobaa na nekk 5 galaas, dégg nga, nga génne ko sarax.
Baax na.
Waaw, boo ko defee Yàlla mën naa def jàmm, incha allah rabbi, Cheikh Fall.
Jërëjëf. Léegi ku bëgg a joxe si numéro bi lay joxe ba tey ah?
Waaw, numéro bi ba émission bi jeexee ba wootee da ñuy jot, incha allah.
Même bu dul émission ku la woo dina la jot.
Waaw, même bu dul émission ku ñu woo da ñuy jot, waaw.
Jërëjëf sëñ bi, Yàlla nga gudd fan waaye.
Baax na, amin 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 yaa rabbi.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ay ci jërëjëf. Mel na ni kooku du génn na, man ngeen a woote ci 77 252 75 53. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasaraan, ngeen koy am dima talaata bu jot ci. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Ah, da ngaa génn.
Yaay booy, jokkal kàddu gi tuuti.
Maa ngi rajo kooku nekk dégluwul. Dina jafem. Salaamaaleykum.
Oh, kooku dem na oustaz, waaye rek mën ngeen insisté waat ba léegi rek ci numéro 77 252 75 53, 77 252 75 53, ngeen jot borom cabinet Tawfekh El Hadj Malick Sall. Incha allah maa ngi doon ñëw rek ci gara gi feebar yi nga xam te rek El Hadj Malick da koy faj, waaye laata loolu ñu jël kii El Hadj Malick.
Dina jafem. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Sëñ bi, siyaare naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér.
Waaw, alhamdulilah, man de dama bëggoon seetlu.
Aha, kado yi nag waxoo ci dara.
Ah.
Waa baax na. Waa am nga YouTube mbaa?
Demal abonné. Allo.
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 Allo, yaa may dégg?
Waaw, dama bëgg a seetlu, waaw.
Waaw, 1 ba 7, jox ma benn chiffre.
Jël naa 6.
6.
Gardel ligne bi, gardel ñu en repérage.
Ah.
Ma ne garde ji, bul coupé, gardel ligne bi.
Waaw, baax na, waaw.
Aha, sang bi. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, yaa may dégg? Fii de buntu yi fi njëkk a wax mooy.
Ah.
Ma ne fii buntu yi fi njëkk a wax mooy yow ci sa jëmmi bopp.
De wax ji leeru ci man.
Allo.
Da ngay déglu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ma ne buntu yi njëkk a wax ci yow mooy yow ci sa jëmmi bopp.
Xam naa.
Allo.
Man li ngay wax de man maa ngi lay yow maa waaw maa ngi lay déglu, waaw, allo.
Waaw, ma ne yow.
Ah.
Buntu yi mu njëkk a wax ci yow.
Man li ngay wax laa xamut.
Waaw, xam naa sëñ bi da ngay coupé woo duggaat sëñ bi.
Coupé woote waat, waaw. Aha, keneen tam bu ñëwee ñu jël ko. 77 le 207. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax. Kan la?
Ñu ngi doon ziar, mbaa yaa ngi jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax. Baal ñu fàttali ñu fooy wootee.
Ah.
Baal ñu fàttali ñu fooy wootee.
Ñun Kaolack la ñu wootee, Kaolack.
Kaolack Ndangaan.
Waaw.
Aywa, da nga bëggoon a tontu ci laaj yi.
Da wax ji moo leerul nag waaw moom.
Ma ne da nga bëggoon a bokk ci jeu concours bi.
Ah.
Aywa, bisimilah, ñu ngi lay déglu, loo bëggoon?
Ngay kii listixaar bi, seet bi.
D'accord, 1 ba 7, jox ñu benn chiffre.
Ah.
1 ba 7, jox ñu benn chiffre.
Allo.
Allo.
Waaw, seet bi laa seet bi ngay def léegi.
Waaw, ma ne 1 ba 7, jox ma benn chiffre ci chiffre yooyu, 1 ba 7.
Ma jël ci benn chiffre, jël naa un ci un bi.
1.
Waaw.
Allo, allo, allo.
Allo, waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg, waaw, waaye daa leerul de.
Waaw, buntu yim njëkk a wax ci yow, ah. Ma ne buntu yim njëkk a feeñal mooy yoon la booy xam dara, yoon bu taxaw ci sa kanam.
Wax ji de moo leerul ci man.
Waaw, da ngay taal tuuti rajo mu jege la kon. Yaa ngi may dégg léegi? Yaa ngi may dégg léegi bu baax?
Maa lay dégg, waaw.
Waaw, ma ne buntu yim njëkk a wax mooy wàllu yoon bu nekk ci sa kanam, yoon booy jàpp.
Ah.
Allo.
Allo, waaw.
Yow, est-ce que nekkul ci yow kon? Gaa yaa ngi woote di jot de. Ma ne yow, yoon la feeñal ci yow, yoon booy xam dara, yoon. Allo. Jërëjëf, kooku dem na. Yéen tamit mën ngeen a woote ci 77 252 75 53. Bu ko defee yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasrar. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Noo tudd ak fooy woote?
Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, man de ba tey maa ñëwaat, damaa bëgg a leerlu. Man seen kàddu gi du leer ci man daal, xam naa fi ngeen ne moom.
Yaa waaw, yaa ngi ñuy déglu bu baax instant bii nii.
Waaw, maa ngi lay dégg fi ñu toll nii yow, waaw, yow miy wax.
Aha, léegi 1 ba 7, jox ñu benn chiffre.
Damaa bëggoon leerlu.
1 ba 7, jox ñu benn chiffre.
Man 6 laa jëloon sànq. Mais moom bu koy waxee du ma xam lu muy wax.
Waaw, léegi yaa ngi may dégg bu baax.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, léegi bul coupé. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, léegi baax na.
Ah.
Léegi yaa ngi may dégg bu baax.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, buntu yi mu njëkk a wax mooy yow ci sa jëmmi bopp.
Damay.
Ma ne yow ci sa jëmmi bopp, yow da ngay bëgg dara waaye pour nga jot ci dafay jafe.
Li ma xam bi xaw ma ko, du ma dégg mais li muy wax dafa suufee. Allo.
Allo, da ngay taal rajo, taalal rajo mu nga dégloo foofu kon.
Ah non, rajo bi taalu ma ko de, dama man maa ngi sama biir nekk fi ñu toll nii.
Waaw, ma ne.
Ah.
Yow da ngay bëgg dara waaye day jafe.
Mu ne.
Xaji waale kii daa mel ni amagul sax. Allo.
Waaw.
Waaw, ma ne yow da ngay bëgg dara muy jafe.
Damay.
Bëgg dara muy jafe.
Xam naa El Hadj Malick day coupé rek, day coupé woote waat incha allah ma.
Ci yéen la de, yaakaar naa Suñ téléphone yi de, ci yéen la de.
Waaw, incha allah.
Jàppal ma siisam boobu noonu.
Waaw, siis.
Waaw, gars yi mën ngeen a woote ci 77 252 75 53. Nga yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasrar, ngeen koy am.
جميع العاملين في خدمة الحرمين الشريفين يا ذا الجلال والإكرام، واجعل أعمالنا كلها صالحة ولوجهك خالصة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اقبل شهداءنا، اللهم اقبل شهداءنا وعاف مرضانا واشف مرضانا وعاف جرحانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق إخواننا المحتسبين الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر، اللهم وفقهم وسددهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم ارزقهم الوسطية والاعتدال.
Dina am retour fii, Ok, salaamaaleykum.
أنت الإله الكبير المتعال.
Ok, mel na ni kooku dem na. Da nga mën a jokkoo ak ñun ci 77 252 75 53. Ok, Dina FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ok, noo tudd ak fooy wootee?
Maxtaar la, Kaolack.
Maxtaar Kaolack. Aywa, da nga bëggoon tontu ci question yi.
Waaw, benn ni la demee dama ngay maa bëggoon a seetlu ñaar yëpp kay.
واجمعهم على الكتاب والسنة.
Aha, waa baax na. Léegi yow 1 ba 7, jox ma benn chiffre.
Waaw. Wàllu soxna moom da nga koy seet, maanaam diggante ñaar yi, diggante sëy daal.
Waaw, dañ koy xool, waaye li ma la doon proposé, nga bàyyi ba émission bi jeex nga woote waat.
Waaw.
Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Sëy dafa doon lu war a leer, waaye itam comme nga toog ci rajo joxe turu ak turu yaay.
Waaw, loolu day xaw a doy waar.
Waaw, day xaw a sant ndaw. Waaw, yow moom il faut nga bokk.
Waaw, léegi kon xooloo ma sama bopp rek.
Waaw, baax na. Nga ne ban chiffre nga jël?
Jël naa 3.
3, baax na, bul coupé. Allo?
Waaw, sëñ Malick.
Waaw, 3 dafay taxaw ci Firawna. Buntu yi mu njëkk a wax ci yow nag mooy yow doon nga ko xamante bi mën nga di ut dara, waaye dafay jafe pour nga jot ci.
Waaw.
Waaw, mën nga di wax ak nit tam ba déggoo ci ay kàddu, waaye boo ci defee sa xel, maanaam wàllu yaakaar dafay bëri lu muy tas ci yow.
Waaw.
Waaw, buntu yi mu wax nag mooy da ngay ut jën,
Jën.
nga génnee ko sarax, daane boo ko defee mbégte lay doon ci yow incha allah.
Waaw.
Waaw, moo xam ne boo xoolee dëgg sa mbir, mën nga di yor dara waaye du taxaw sa loxo, dafay gaaw a génnaat.
Waaw.
Waaw, foofu nag buntu yooyu dafa wax ne da ngay faju lu jëm ci wàllu àndandoo. Beneen bi mooy da nga doon koo xam ne sa wàllu mbir
Waaw.
man nga di dugg ci dara, waaye bu ci ñëpp xamee ne yow yaa ngi dugg ci nangam ji rek, maanaam loolu dafay yàqu.
Waaw.
Waaw, nëbbal say mbir te bëri looy génnee lu weex comme sarax. Lu weex sa sarax la, fonk ko, dégg nga?
Lu weex.
Lu weex, waaw, daana boo ko fonk rek Yàlla mën na laa dimbale incha allahu rabbi.
Ah, ay toog ay saa yooyu wala.
Coow soow ak yu mel noonu rek, waaw, lépp ak guro yu weex, lépp loo xam ne lu weex la rek.
Ah.
Waaw, mën nga ko di génnee incha allah rabbi, waaw.
Waaw. Waaw, baax na incha allah.
Baax na, incha allah, incha allah, waaw.
Jërëjëf.
Incha allah rabbi, waaw, baax na.
Waaw, jërëjëf mbokk moom doon woote El Hadj Malick, xam naa ba léegi rek ñu
Kon mu ngi noonu, waaw.
Salaamaaleykum.
Dina waaw, am na ko nekk ci lim. Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam.
Waaw, noo tudd ak fooy wootee?
Man maa jëloon chiffre 1 bi léegi, mais chiffre 1 bi.
Ah, baax na, bul coupé. Waaw, un nga jël ba léegi ah?
Waaw, laa jël ba léegi, waaw.
D'accord. Waaw, sang bi, un bi de dafay taxaw ci xéewal yooyu jot ci buntu Muhammad lay taxaw.
Ah.
Ma ne un bi buntu bi xam ne mu ngi taxal wàllu xéewal, maanaam looy jot.
Waaw.
Waaye mbégte dina ci feeñ, ndam dina feeñ ci loola insha allahu rabbi.
Alhamdulilah.
Waaw, waaye nag boo xoolee yow it yaram bi dinay diis, waaye lu bëri da ngay taayal.
Waaw.
Waaw, bunt bi wax nag moom mooy nekkul jafe-jafe, waaye da ngay ut kilo guru. Waaw, nga jàng ci Yaasin ba yegg si salaamun xawlan min rabbi rahim, nga baamu ko sa limu at, maanaam li tolloog at yi nga am, nga génnee ko sarax. Waaw, da nga koy yóbbu ci jumaa wala jàkk nga joxe ko fa. Daa ne boo ko defee dina doon mbégte ci yow insha allah rabbi.
Benn litre rek baax na wala kilo?
Kilo lay doon nag, kilo.
Kilo mburu.
Xanaa ndaw nga sant guro guro.
Mburu waaw.
Déedéet, koola.
Ah, gura.
Guro, waaw.
Gura, waaw.
Ki ab tukulóor la de.
Kii kay séeréer la. Léegi daa ne boo ko defee dina doon mbégte ci yow insha allah. Waaw, waaye nag yow boo xoolee sa wàllu mbir mën nga di séq ak nit jàmm ak teraanga, waaye yow boo demee ba ci kanam rek baatu wor dafay mujj sa diggante ak moom. Waaw, beneen bi tam mooy mën nga di wax ak nit lu bari, waaye boo ci defee sa xel rek yaakaar yi dafay bari lu muy yàqeeku. Waaw, da ngay ut sa yére nga génnee ko sarax incha allah. Daane boo ko defee dina doon ndam ci yow incha allah, ndax amul cat buy feeñ, waaye wàllu amul liggéey buy feeñ, waaye côté wàllu cat rek muy ëpp lu mu lay gàllankoor. Waaw, sa wàllu kàttan itam bàyyi ci xel, léegoo léeg nga sant ci jafe-jafe. Waaw, loolu moom leneen la, dégg nga, après ñu nga xool rek incha allah. Waaw, nga woote wala waaw. Boo bokkee ci ñuy gañe nga am chance incha allah rabbi, waaw.
Waaw, maa ngi jël ci kon.
Incha allah, incha allah rabbi, waaw.
Waaw.
Jërëjëf, alhamdulilah. Waaw waaw.
Ndour jëlal ko kooku Ndour.
Aca aca diina jëfem, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Alhamdulilah, ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Amadou Diaw.
Amadou Diawo. Waaw waaw, aywa. Da nga bëggoon a tontu ci laaj yi.
Waaw, damaa bëggoon a non kay, damaa bëggoon ñu seetal ma quoi. Waaw.
Ñaata ngay fay?
Émission bi di ñëw serveur mooy am, yéen kay Junior defar na ko, directeur rajo ut na serveur ba pare, yéen kay waaj leen rek.
Non, loolu après ma kii man mos naa ñëw ba sa kër nag.
Ah waaw, kon kay yow di nga mën a def témoignage xanaa.
Ah, bu baax a baax, maa ngi ñëwoon foofu noonu ci mbiru ay cat ak affaire yooyu noonu.
Aha, nu mu meloon?
Mais li nga ma waxoon yëpp gis naa ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Lépp ñëw naa ba laat menge.
Ndeysaan.
Wallahi lazim.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sa numéro WhatsApp bi maa ngi ko yore sax.
Ndeysaan, wax nga dëgg. Kon de xanaa abonné nga cabinet Tawfekh TV.
Non, abonné gu ma nag, mais dañ doon déggante WhatsApp, mais bu ma kii after naa abonné bu soobee.
Waaw, léegi boo paree nga vocal ma, kon man tam ma enregistré sa numéro.
Waaw, baax na, amul problème, waaw.
Parce que amoon na jamono mosoon naa def émission ci cabinet Tawfekh TV, sama téléphone bi dama ko benn dama ko joxe woon. Non, dafa yàqu woon sax firul, dafa yàqu woon, après numéro yu bëri ma ñàkkaale ko.
Waaw.
Ah yow kon de jërëjëf Diine Ji FM. Ay ca Amadou Diawa.
Waaw.
Baax na, yow moom bul jël benn tur, dégg nga.
Waaw, maa bëggoon nga seetaale moom balaa may.
Waaw, bul coupé, waaw.
Garde ñu en repérage, garde ligne bi noonu rek.
Xaaji waale rajo amul noppi. Rajo amul noppi de.
Macha Allah, waaw, amul noppi de. Ndour, ajal ma son bi, Ndour, ajal ma son bi tuuti.
Léegi baax na. Waaw, léegi yow Xaaji Amadou.
Waaw.
Bunt bi njëkk wax mooy mu ngi taxal wàllu xabaar booy jot.
Waaw.
Waaw, dafa ne xabaar bi baax na, sa bopp dina ci yëkkatiku insha allahu rabbi.
Waaw.
Waaye Amadou, fii mu nekk nag yaa ngi am méttit bu lay métti.
Ñeenti.
Maanaam méttit buy feeñ ci sa yaram.
Waaw, méttit, waaw.
Waaw, surtout ma wetu ndigg li, bàyyi ci xel.
Waaw.
Waaw, beneen bu may Amadou, da ngay jékki-jékki di mer te doo xam lan moo ko waral.
Waaw.
Waaw, fan yi moytul coow, dégg nga? Fan yi ma ne moytul coow.
Coow fan yi.
Waaw, coow dafa taxaw fii, waaw, léegi da ngay ut bale.
Bale.
Waaw, bu baax na nekk ñaari bale sëgg ak benn bale taxaw.
Waaw.
Nga génne ko sarax, dégg nga, bésu alxames.
Ñaari bale sëgg ak ñaari bale taxaw.
Ak benn bale taxaw.
Ah, benn bale taxaw.
Waaw, nga génnee ko sarax incha allah. Daa xam ne boo ko defee, Yàlla mën na laa dimbale, ndam mën na feeñ ci yow incha allah rabbi.
Waaw. Waaw, baax na, amul problème.
Waaw, mu ngi taxawal nag coowal suuf ci wàllu kër wala parcelle wala tool.
Waaw.
Nekk na lu feeñ, waaye yow boo ci manee maanu moo gën, dégg nga?
Waaw, moom maandu ci.
Waaw, mbaa boo demee ba mu leer na mënoo cee ñàkk wax sa alal la wala yu mel noonu, jogal ci sa bopp, sinon rek mën naa bañ a gën ci yow, dégg nga?
Waaw, baax na.
Waaw, mais comme yow xamante nañ moom, yow buñ ca àggee rek, loolu boo ca àggee.
Waaw, baax.
Waaw, rek nga woo ma incha allah, waaw.
Amul problème, waaw.
Waaw kay, baax na. Xam nga da am na lu des nag, waaye xam nga doo mën a développer yu bari ci rajo bi.
Ok de, waaw, dëgg la, waaw, nañ jokkoo après.
Waaw, incha allah, Baax na, incha allah.
Nañ déggante.
Jërëjëf.
Baax na, man boo ma defalee audio rek man dina am sa numéro incha allah.
Kooku Macha Allah.
Baax na, amul problème.
Baax na, incha allah.
Jërëjëf Amadou moom moo woote woon. Xam naa rek ba léegi mën ngeen def rek.
Sëñ Fallou Sëñ Waly nag, lii moom lu ma neex la.
Ah.
Lii Amadou moom wax dëgg Yàlla duggam lu ma.
Macha Allah.
Diine FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi dalal ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay woowee fii Kaolack, Medina benn Baba.
Medina Mbaba.
Waaw, fii ci Kaolack.
Ndeysaan, maa ngi nuyu sama xarit Serigne Fallou Sylla, journaliste. Aha, ayo, bisimilah.
Waaw, dama bëggoon seetlu rek.
Aha, 1 ba 7, jox ma benn chiffre.
Jël naa 4.
4, bul coupé.
Waaw, 4, waaw.
Waaw, bul coupé, garde ñu en repérage rek.
Baax na, incha allah, benn lay déglu.
Macha Allah. Ba léegi rek xam naa dinaa rappeler li nga xamante rek mooy jàngoro yi nga xamante rek El Hadj Malick Sall da koy faj, li ci mel ni hémorroïde.
Su ngeen paree rek.
Hémorroïde da koy faj, day faj tamit li nga xamante mooy ndoxu siti, faiblesse sexuelle nag tamit da koy faj, waaye tamit ay musluwaay.
Macha Allah, El Hadj Malick Sall da koy joxe li ci ak tamit ay ibbeekaay tamit, macha Allah. Li saxaar moom ngeen dégg instant bii sax mu koy def, li saxaar tamit lu muy def la. Maaye tamit day yëngu ci wàllum këyit, li ci mel ni examen yeeg tukki ak wàllum concours yi, macha Allah.
Incha allah.
Lépp loo nga xamante rek aju na ci yooyu noonu, incha Allah bi ngeen jokkoo ak moom rek si numéro yii ma leen di bëgg a jox, mooy 77 255 252 75 53, 77 252 75 53, wala ngeen def 78 330 24 43, 330 24 43, wala ngeen def aha.
Xaaja Waali. Ok, mu nga man na daa mel ne nag 20h45,
Macha Allah.
19h moins 15 minutes.
15, 21 heures mooy 15.
Kon léegi bu ko defee yow mi ñuy seetal, yaakaar naa yaay doon bu mujj de. Ok, sang bi, xool nañ say mbir ci carte bi nga jël nag. Moom bunt yi ci njëkk wax mooy mu ngi wax wàllu yoon booy xam dara, waaye wax na ne yoon bi baax na, sa bopp dana ci yëkkatiku insha allah. Waaye yow nag mu ngi wax ne mu ngi taxaw wàllu tawat booy sooxaale. Waaw, beneen bi tam mooy sa yaram lu muy diis dafa bëri ba léegoo léeg da nga koy jàmbat. Waaw, buntu yi ma nag mooy wàllu néew kàttan itam nekk ñu luy feeñ ci sa wàllu mbir. Waaw, beneen bi tam mooy ne léegoo léeg sa wàllu fit dafay jaxasoo, ngay tëf tëfi, ngay mel ni lu xaw a énervé, àgg na ci sax di la merloo te doo xam lan moo ko waral. Waaw, amul xeex waaye wàllu àndandoo la. Beneen bi mooy boo xoolee léegoo léeg mën nga sax di gént di sëy ak jigéen. Waaw, mën nga koo xam, mën nga koo bañ a xam. Foofu da ngay fexe nga ut ceeb. Waaw, utal ceeb 9 kilos nga génnee ko sarax.
Waaw.
Daane boo ko defee Yàlla mën na laa dimbale incha allah rabbi.
Incha allah rabbi.
Waaw, mu ngi wax wàllu proposition booy xam lu leer, proposition buy ñëw ci yow. Proposition bi nag baax na, sa bopp dana ci yëkkati ko, waaye jamono ji nag mu ngi taxawal sëy bu am problème boo xam ne yow da ngay sol sa daal dem régler ci. Waaw, dafa ne heure boo amee lu leer ci sëy boobu, bàyyil xel ne wàllu dëddale da cee feeñ. Waaw, wàllu dëddale da cee feeñ, waaye bu fekkee ne ku góor ki mooy sa nit, sarax bi nga koy njëkk a digal mooy danga koy wax mu jënd banaana. Nu mu toll baax na, mu génnee ko sarax incha allah. Xale yi mu koy jox rek baax na, mais da koy joxe ay xale. Daa xam ne bu ko defee mbégte mën na feeñ ci yow incha allah rabbi.
Incha allah rabbi.
Waaw, incha allah yii mooy yiñ mën a wax ci rajo bi incha allah rabbi.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, alhamdulilah.
Xam naa rek après bu émission bi jeexee rek mën ngaa woote waat ci numéro boobu noonu, incha Allah boo si woote rek di nga jot borom tawféex.
Waaw, incha allah rabbi. Kon xajuwaali, waaw, moom mbir maa ngi noonu, mais bu Amadou bi moom wax dëgg Yàlla marqué na ma lool.
Aha.
Yàlla xam na ko ndeysaan. Mais garab yi nga xamante ni wax nañ ko fi, dama xamul ne yow léegi ngay tànn sa gañaay.
Waaw, sama gañot. Aha.
Waaw, bu la neexee mën nga tànnaale, bu ko defee borom après ñu jox ko rendez-vous fii, bu ci jotee bu ñu wooyee ñu wax ko ni mu koy jëlee.
Macha Allah. Waaw, xam naa rek ñi ci gañ, ñi ci woote sax xuusti lu bari, xam naa Cheikh Fall ak ki nga xam te rek mooy Koba Diouf. Mais nag dafa mel ni oustaz Koba Diouf daal xam naa moo ci gën a xuus oustaz.
Kooba, waaw, kooba, waaw.
Waaw, Koba Diouf, waaw, fekkee mu ngi ñuy déglu rek mën na woote après bu ñu paree émission, après rek ñi xool nu ñuy def ba mu jot incha Allah ci li nga xamante rek mooy gagné na ko fii ci émission bi incha Allah.
Incha allah rabbi.
Waaw.
Di wax ne gañe yi moom incha allah chaque talaata danañu ñëw incha allah, te bu ñu ñëw dana indaale dara. Bu la neexee itam ñu jël traitement yi rek di ko joxe, ndax boo xoolee feebar bu bari la ci jamono ji incha allah. Léegi nag xaaji Waly, dañuy taxaw ci benn tomb, mooy lu jëm ci wàllu mocc.
Aha. Aha. Mocc. Aha.
Waaw xaaji Waly, ñun dañuy moccal nit ki en distance, nga xam ne ñun ñooy nekk laat, mais nga moom fu ko neex na ko nekk.
Aha. Aha.
Bu boobaa turam lañ soxla ak turu yaayam. Ñooñu seen sens jeex na.
Aha.
Turam lañu jël ak turu yaayam, bu ko defee ñu moccal ko li nga xamante ni moom moo koy métti.
Aha. Aha.
Mais daal li ci gën a bëri daal rendez-vous lay doon 3 fan. Ñu ngi koy mocc diggante timis ak gee.
Aha.
Rendez-vous yi ñu ci am yëpp diggante timis ak gee la incha allah.
Incha Allah.
Képp koo xamante bi jokkoo nañ ci, bi ñu waxee teeg moom charte yi ni muy demee rek, incha allah xolam dina sedd ca métti woo, moo xam néewi néewi la wala métti du yàgg ci yaram bi.
Aha. Aha. Aha.
Beneen bi tam mooy am nañu loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci jigéenu wérul, nga xam ne jigéen ji heure buy am doom dañ koy césarienne.
Aha.
Foofu nga baal ma ma jaale ki nga xamante ni bi ñàkk na ci Mami Doura Diallo mi nga xam ne ñàkk na ci bakkanam, muy lu métti nag.
Mami Doura Diallo.
Yàlla na suñ borom yërëm ko, te suñ borom sax yërëm na ko, ndax àtte boobu mooy képp koo xamante ni bi da doon am doom daal di ciy faatu, moom suñ borom dalay jéggal say bàkkaar.
Macha Allah.
Incha allah kon Yàlla suñu borom defal ko loolu. Waaye itam ñi nga xamante bi ñu ngi faj nañu gën a dawal yërmande. Ndax ki yore mettit ñëw ci yow, bul toog naan lii wag laa di mel ni lu koy négliger. Koo xam ne surtout wax nañ ne kii dañ koy opérer. Ak lu mën a xew jéemal ko fekk ci loolu. Incha allah rabbi opérer nag moom képp kuñ ko war a defal am na fas gi ñuy joxe. Boo xamante ne bii ñun ñu ngi koy joxe 20 000. Waaye borom képp kuñ koy jox dañuy waxante lu leer, 10 000 la ñuy jox, ñu jox ko fas gi. Mu dem incha allah fu bu ko takkalee suñ borom dana ko muccal ci lu gaaw. Dégg nga, mu doog ñoo joxaat lu des, bu defee fas boobu mun na koo dencaat, waaye nag kenn nit dong moo koy mën a utiliser. Mais ëmb bu nekk mën na utiliser fas googu incha allah rabbi.
Macha Allah.
Beneen ba mooy méttitu bopp dafa doon lu sonal nit ñi. Méttitu bopp dafa doon lu sonal nit ñi, te li ci gën a bëri ci li koy waral wàllu rab la. Li bëri ci li koy waral wàllu rab la wala ngelaw solu doomu aadama bi. Loolu xeet la yuy am ci doomu aadama yi. Waaye tey bu nit ki ñëwee wooñu wax ñu ne bopp buy métti da koo sonal, bañ xoolal ko incha allah bu dee sarax rek la aajoo ko, bu jokkoowee ak ñun sarax soo suñu borom dina ko ci defal jàmm. Bu fekkee dafa aajoo ñi defal ko cangat wala jox ko ci cuuraay yi ñuy joxe, incha allah suñu borom dana def tawfeex bu baax a baax ba loola feeñ ca. Léegi nag mu am li ñuy wax dëmm xaajuwaale. Dëmm amul.
Am na.
Amul.
Amul de.
Waaye gis nga il faut ñu ragal Yàlla. Ndax xam nga ne am na actualité bi fi xewoon tey, déglu nga, yow yaa teewoon technique bi ci suba. Li nga déggoon dégg nga ko.
Déglu naa ko.
Dëmmu maanaam lu ci gën a bëri sëriñ si wala boog yambar yi, ndax sëriñ dafay jubal, waaye sëriñ si nga xamante bi ñooy wane ne ay sëriñ lañu di naxaate, ñoom ñooy bëgg. Am na benn gàncax. Gàncax boobu du ma wax mos a wax nu mu tudd. Tey waale boo ko jëloon defar ko dëbb ko defar ko ba mu doon sunguf, nga ñëw teg ko ci sotti ko ci ànd dem, kum xeeñ di nga waxtu. Léegi nag ñu bëri dañuy profité ci loolu, jël sunguf soosu ñëw ne waaj am. Léegi yow boo bu ñëwee rek taal ko rek génn, bu ko defee dina waxtu. Léegi nag nga gis benn Cheikh Niass mu ñëw rek nga taal ko rek génn bàyyi ko mu xeeñu saxaar gi, te sëriñ bi la koy def bu ñëwee moom na toog taal ko moom xeeñu ko.
Du toog.
Waaye du toog, dafay génn, ndax bu ko def bu toogee moom mooy doon dëmm bi. Léegi bu wax xelam du nekk. Léegi nag bu ko defee ñu tam ko yàqal ko àddinaam. Man bu fekkoon ne sax danañ jël milliardaire sax ne diw dëmmu la sax amul problème.
Milliardaire kay doon.
Waaye boo xoolee ki amul dara lañ naan dëmmu la, bu ko defee moom it du mën a dem fenn. Ñaareel ba tam mooy tàngooru yaram, nit feebar. Tàngooru yaram am na fu muy toll ci nit ki. Mën na koy wax loolu la xam ne bu ca paree boo ko ne yaa wax lii, danaan lii moom waxuma ko. Bokk na ci ki mi gën a sonal mooy ki ëpp lu muy gis wala ki mu mujj gis. Léegi nag bu ko defee tàngooru yaram bi àgg foofu mu wax leen diw mu bàyyi ma, nga jàpp ne diw moom moo ko téye, fekk loolu njuumte la. Beneen bi nag mooy rab ci jëmmi boppam dana solu nit ki di ko jox ay manifestation, bu tayee mu jox ko Cheikh Niass, bu subaa mu jox ko Modou Dieng. Yooyu ci xeeti gàllankoor yi rab di gàllankoor nit ki la. Léegi nag bu fekkee ne rab bi àgg na foofu def ko feebar, léegi la nga dégg ñu naan kii dañ kaa kortu, wala léegi la nga dégg nit ñu ne kii dafa dëgg liggéey, fekk boobu rab bu ca raxee noonu lay indi. Léegi nag mu koy jeexloo ak a tàng yaram bi muy wax wax yoo xamante ne bi yow dafay xaw a doy waar lool ci wax ko. Loolu am na ci yoon yoo xam ne bu waa cangat lay doon ak cuuraay boo xamante ne bii incha allah da koy suuroo, bu dee seytaane la dafay dëñ.
Macha allah.
Am na ci beneen boo xamante ne bii nag moom boo ko jëfandikoo wee ci yoonu ayatul kursi lañ koy liggéey pour rab bi ci boppam nga mën a wax ak moom ak yu mel noonu. Yooyu am nañ ci yoon, waaye nag pour le moment liggéeyaguñ ko, ndax dafa am lu ci bëri dafay laaj yenn âge yi. Waaye incha allah bu dee wàllu rab la, képp koo xamante ne bi jokkoo na ci ak ñun Yàlla dina ko dimbale ak jafe-jafe bu mu mën a am. Man daal lenn daal laa dul defal kenn, mooy woo ma ne ma damaa bëgg nga liggéeyal ma diw mu dof, wala liggéeyal ma diw ma joxe ko ci place bi, wala liggéeyal ma diw nangam nangam.
Loolu moom duma ko liggéeyal kenn, ndax man mi wóorul ma sax ndax émission bii di ñëwaat ndax di ngeen def édition spéciale di ma di wan gars yi ne man faatu naa wala yu mel noonu. Wóorul ma. Kon lu ne mën a am, ah mën naa ñibbi. Yàlla def secret.
Yàlla
Balaa boobu ngeen def édition spéciale ne ndeysaan pourtant moom waxoon na ko wala xamoon na ko, xaw ma ci dara. Waaye Yàlla ci boppam moom mooy faalu li maa yurid, lu ko neex lay def.
Wallaay wallaay.
Kon nag kuy sóoraale loolu, wallaay doo yàq nit. Waaye nag képp ku ñu liggéey ak fu mu mën a doon mu leer ne liggéey la moom, incha allah rek boo ci jokkoowee ak ñun am nañ ci solution yoo xam ne ndam dana ci feeñ incha allah.
Macha Allah.
Beneen bi tam mooy gis naa ne sàcc bi bëri na, ndax am na ci ñu ma ci jëflanteel ci émission bi lañ déggee numéro bi. Maanaam li ñuy jël ci jur dafa bëri. Am na sax sunu mbokk boo xam ne jëlaloon nañ ko ay juróom, waaye ñu ngi sant Yàlla ci sunu borom ba mu dogalaatee. Du man maa ko ñaanal nag, waaye sunu borom dogalaat na ba lépp feeñ na incha allah. Mbir maa ngi ci loxo yoon, Yàlla na sunu borom def ci jàmm. Waaye sàcc jur gi dafa bëri. Waaye képp koo xamante am na téere bi ñuy defar ci béjjën lañ koy def, nga ëw ko def ko ci sa buntu palaas. Bu fa sàcc ñëwee dana ñëw ba téye micro bi, ba yëkkati micro bi nga xam ne amul dama doon naan wala dama doon xool fii ban vidéo mooy daw, mais day téye li mu bëgg a jël ba pare du dem. Fa lay taxaw xaar.
Ah, kooku moom soxla nañ ko.
Waaw, yooyu moom am nañ ci yoon yu wér yoo xamante ne bii ci
Kooku moom sëñ bi dogguma la, war nga ñu ko wutal fii.
Ah, fii nii.
Waaw.
Baax na incha allah rabbi. Yooyu moom secret bu wér la. Bu fekkee tamit jël nañ sa alal tam nga bëgg ci am lu leer, bu boobaa nag lenn moom dinaa la ko wax, moom mooy danañ am lu ñu joxe liñ liggéey, waaye ak ku ko mën a jël moom lay dindi liggéey bi bu ñëwee dañuy fay, te bu boobaa duñ ko wàññil te duñ ci waxaale ak moom. Nangam nga ñuy fay ñu dindil la ko. Loolu moom dafay am. Sàcc nag ñaar dina ko waral: kii dañ koo liggéey wala kii dafa am maanaam da doon comme par exemple benn Cheikh Niass bu doxoon rek fekk benn tool xaal mu dagg ci benn lekk, continue nag dootul bàyyi sàcc.
Muy sàcc.
Loolu am na ci yoon yoo xam ne dañ koy ñagee seen place.
Wallaay.
Waaye yooyu dañ koy faj incha allah rabbi. Waaw, yeneen yi nag comme émission, chaque émission danañ ñëw. Heure bi ñu ñëwee danañ indi tomb boo xam ne dañ leen ko ci indil incha allahu rabbi, waaw.
Jërëjëf El Hadj Malick ci leeral yi am solo yi nga xamante rek def na ko. Macha allah ci leeral yi ay sàcc ak ya ci aju. Macha allah, xam naa daal tey moom émission bi dafa ala daw me, macha allah.
Wallaay wallaay.
Tey moom dafa ala daw me dëgg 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 dëgg. Xam naa Ndour moom dina ma jël en témoignage certainement. Xam naa balaa moo def édition am rek dina def témoignage li nga xam te rek. Xam naa tey moom danaan gulet ndax lii mu ngi ko door a gis, koo xam ne ab tradipraticien la, mu osé ñëw ibbi micro ne askan bi dékk naa leen micro wax leen ak man. Yaakaar naa loolu moom lu raar la, lu raar a raar la ak yu am solo yi nga xamante rek da koy faj, te muy mbir moo xam ne mbir mu xóot la, xóot xóot goo xam ne foo ko natt wees na ko. Xam naa Ndour sax, xam naa des fois mu étonné wu ne est-ce que lii sax mën na nekk, waaye pourtant mën na nekk ndax Yàlla léppam rek mu ngi ko nëbbu ci biir jàmm ñi. Macha allah El Hadj Malick, xam naa da lay ñaanal rek yow it tawfiix ak taysir, Yàlla wéral la bu baax a baax a baax a baax a baax, gën laa may kattan ba macha allah tamit résultat yi tamit à chaque instant koo jëflante rek incha allah Yàlla may la ci lu kawe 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 si njort, ndaxte nag wax dëgg fi Yàlla serviteur nga.
Amiin yaa Amiin yaa
Mission bi nga yoree mission bu am solo la, mission boo xam ne mënul ñàkk ci askan bi ndax askan bi dañ koo soxla. Macha allah, kon nag askan bi war nañ laa ñaanal bu baax a baax a baax wér ak am kattan ba chaque instant rek kuy ñëw rek fekk la ci nga macha allah nga ma am kattan gu dëgg-dëgg goo xam ne moom nga koy tatagalee ba bu ñëwee incha allah bi ngeen jëflante rek mu am résultat boo xam ne bu satisfaisant la incha allah. Xam naa rek presque xam naa ñu ngi ci suñ sax suñu terme Kii bi ban heure sax moo jot, Ndour?
Deux minutes mooy des. 2 minutes moo des, waaw.
Deux.
2 minutes, waaw.
Très bien, xam naa presque sax émission bi jeex na. Xam naa El Hadj Malick, xam naa rek dañuy jaaree foofu rek tàggoo tëj édition bi incha allah, jox dig daje auditeurs ak auditrices rek incha allah mardi prochain. Xam naa mardi buy ñëw nag mooy gën a ala daw me ndax bii mooy deuxième numéro bi.
Xaaral xaaral xaaral. Bii di ñëw. Assuré wu ma ko. Damay màggali. Xam nga màggal gi ñëw na.
Dafa jege màggal gi trop, waaw.
Te beneen ba mooy ren nag moom wax dëgg Yàlla nañu ñaan suñu borom ci accident yi. Waaye ku ko man na génnee 1 kilo dugub. Waaw, man nag bokkuma ci ñu naan nangam dana xew accident moom nangam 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 yooyu du ma ci dox, waaye ku ko man na génnee 1 kilo dugub incha allah. Bu dee sofoor nga, booy taal sa oto basmala moom ak faatihatul kitaab, xanaa jullit du ne moom munuma ko. Fexeel def basmala juróom-ñaari yoon nga taal sa oto dem. Boo sonnee fayal oto bi nga dem tëdd fee nalaw ba récupérer.
Nga door dawalaat sa oto dem. Bu ko defee rek Yàlla dina def jàmm, yoon wi neex incha allah. Kon jox leen rendez-vous talaata bii di ñëw bu del see incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf auditeurs ak auditrices yi doon ñuy teewlu sur la 99.3, seen émission bu mag bu ñu dippee Pencum Lasrar. Pencum Lasrar nag kenn dootu ko présenté sax ci même réew, ndaxte ku ko dégg rek sa xel day dem ci El Hadji Malick Sall, borom garab yi am solo yi, borom solution bi macha allah, muy faj feebar yi am solo foofu, feebar yoo xam ne macha allah, yoo xam ne askan bi sonal na leen trop trop, lu ci mel ni hémorroïde, ndoxum siti, lu ci mel ni faiblesse sexuelle, xam ne dafa bari bari goo xam ne foo ko wees na ko. Waaye tamit bokk na ci musluwaay yu muy joxe yoo xam ne yu am solo la, mais tamit day def ay ibbeekaay macha allah yu am solo yoo xam ne listixaar tamit bokk na ca. Tamit dégg ngeen sax li mujj wax, day yëngu ci wàllum sàcc ak ya ca aju, mais macha allah El Hadji Malick dal nay ñaanalal tawfeex ak taysiir saadatu daarin, Yàlla defal tawfeex bu baax a baax a baax a baax a baax, yokk fan yi ba mu ba ca kanam a kanam a kanam kanam, may la nga dund 100 at yoo xam ne tey lay commencé incha allah, nga bool ci nag wér gu am solo goo xam ne macha allah. El Hadji Malick, kon ñu ngi lay jox dig daje incha allah, comme ni nga ko waxee rek, xam naa mardi bu ñëw bu del see nga wax da ngay màggal incha allah. Jërëjëf.
اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم ارزقهم الوسطية والاعتدال، إنك أنت الإله الكبير المتعال. اللهم احفظهم من المسالك الضالة والمناهج المنحرفة يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ المسلمين من شرور الأحزاب والطائفية يا حي يا قيوم، واجمعهم على
Loolu sax man la Cheikh Fall ba léegi.
Cheikh Fall.
Waaw.
Da ngaa
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.